والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه غر الميامين ومن اهتدى بهدي إلى يوم الدين. وبكلام صدور القوم المؤمنين مغنيا عن لومي. له كلامي وسمتي وهو يلهمني وبالبصارات دون الكد ياتيني. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateur wu As-Samadiyya TV, am na mbégte lool janoo ak yéen ginnaaw bu ma ñaanalee Cheikh Mamadul Muntaqa, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, àggale ay mébétam ci lislaam te ànd ko ak moom. Mbokk yi, ñëw laat naa leen ci émission bii nga xam ne mooy émission jaar jaar, seen mbokkum taalibe Serigne Kosso Seye leen faral di leen ko defal. Waaye ni ma koy waxee rek, émission jaar jaar émission boo xam ne képp koo xam ni dem nañ ci moom mu wax ñu ay jaar jaaram. Lii dëgg-dëgg jublu émission bi mooy ni ko suñ borom waxe wan ci sallallahu alayhi wa sallam: laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Liñ ci jublu mooy ki nettali jaar-jaaram day doon ku ñu xam ci ay bànqaas yu ama am solo. Léegi nag ndawi lislaam, ndawi yoonu murit, wala jër jëmm jooju teg ko seen kanam ngir def ko ndër laay ngir mën a àgg fa nga xam ne fa lañ jëm, te mooy fas yéene mel ni moom ci ay jikko ak ay melokaan ak ay doxalin. Loolu mooy concept dëgg-dëgg émission jaar-jaar. Waaye dinañ ci xamee ni kon ndekete yoo kon kii li mu am li ko may mooy na ko sëriñ bi waxee wan: man xaraal baaba wala ja wala ja, wala na ko waykat ba waxee wan, te mooy laa yamtatil majdu man laa yarkabul xatara wala yanaalul ula ila liman zahara. Kon mbokk yi, tey jii nag ñu ñëwal leen fii ci Touba Mosquée, fekk fi kan? Sëriñ Cheikhouna Mbacké moom sëriñ Alhaaji Baara moom sëriñ Fallu Mbacké moom Cheikhul Khadim. Waaye ñu fekk fi sëriñ Cheikhouna Mbacké moom soxna maam Bousso Mbacké moom sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Touba. Tey nag ñu war a siq ak moom waxtaan wu am solo, mu wax nu ay jaar-jaaram, waaye nu xamee ci mooy kan, parcours am njàngam, xam-xamam ba ni mu egsee fii mu ne. Yàlla na gën a yàgg lool te wér. Ma fàttali ne xam ngeen ni moom it ci boppam bu yàggul la ko sëriñ bi tabb liggéey bu rëy bu ama am solo. Loolu lépp nag bu ngeen bañee dara ban leen a ump sëriñ Cheikhouna, man ngeen ànd ak ñun incha allahu taala. Sëriñ Cheikhouna, ma jox la kon nga nuyoo, waaye boo nuyoo rek ñu tàmbali waxtaan wi ci sëriñ Cheikhouna mooy kan, fan la ganee jamono, waajuram yu tedd yi, su ko defee ak càllaleem gi, ñu door a dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi incha allahu taala.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Baada auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa taabiina wa man tabiahum wahtada bi hadihim waxtafa asaarum ila yawmi din. Sëriñ Koso, maa ngi lay delloo siyaar, di nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp, di am mbégte ci jataay bi nga xamante ne wax nga li tax mu jóg. Ñu ñaan yàlla mu defal ñu tawfiix ba lépp lu ñu ci yaakaar ci jataay bi ñu mën ko cee am. Di siyaar Cheikh Mamadou Muntaxa, di ko ñaanal yàlla mu yàggal ko fi lool te wér ba yeggale naalam yëpp te ñu ànd kook moom. Di siyaare Cheikh Abdou Samad moom itam nga xamante ne ragal naa ne fii mu ne Cheikh Abdou Samad yi nga xam ne moom lañ duppee Cheikh Abdou Samad moom Sëñ Touba mi sama maam moo ci mag ci sër Sëñ Touba yi, ndax am na ñeneen sax waaye xëy na ñooñu ku mel ne Sëñ Abdou Samad moom Sëñ Abdou Lahad moom nga xam ne moom itam yàlla na ko yàlla yokku leer, ak Sëñ Abdou Samad moom Sëñ Fallu, ñoom ñëpp yàlla leen yàlla yokku leer. Kon ñuy siyaare Cheikh Abdou Samad ci liggéey bu rëy bii nga xamante ne bii ñoo ko ànd, ndax muy liggéey bu rëy boo xamante ne liggéeyal lislaam la, liggéeyal yoon wi la, waaye nag liggéeyal doomu aadama yi la. Kon xam naa ne maa ngi leen di taaxeerlu incha allah ngir ñu mën a dugg ci biir waxtaan wi.
Waaw kay, jërëjëf sëriñ Cheikhouna ci nuyoo bu am solo boobu. Kon ni ma ko junjee woon léegi rek, dañuy daal di kon bëgg xam kan mooy sëriñ Cheikhouna. Kon ñu bàyyi la kàddu gi rek nga wax nu kan mooy sëriñ Cheikhouna ci turam wu tedd wi, waaye kañ la gane jamono, Waaye it waajuram yu tedd yi ak ñaari càllalaam yooyu, ñu door a duggaat ci dëgg-dëgg waxtaan incha allah.
Waaw, ñu ngi leen di siyaare waat tey, am mbégte te ki nga xam ne mooy ndongo li nga xam ne ñu mën ko tudde al Abdul Faqir Cheikhuna Mbacké moom Serigne Mouhamadul Amin moom Serigne Fallou, juróom-benneelu xalif général de Mouride, mi nga xam ne moo njëkk a nekk sëtu Sëñ Touba, xalif général de Mouride, ak soxna Mame Bousso Mbacké moom Sëñ Abdou Samad moom Serigne Touba. Mën nañoo jàll foofu rek encore wax ci ne soxna Mame Bousso moomu, waajuram bu jigéen doomu Cheikh Issa Diène la. Ki xalifa Cheikh Issa Diène bi fi jóge, waajuru soxna Mame Bousso mooy magam. Kii fi nekk itam ñoo bokk lépp, ñoo bokk Cheikh Issa, ñoo bokk encore soxna Mame Faty Sarr mi nga xamante bi doomi Cheikh Ibra Sarr la. Kon loolu bu ñu waxee loolu, nga xamante ne yaakaar naa ne kër Cheikh Ibra Sarr ak kër Cheikh Issa Diène ci kër Sëñ Touba, ku sox ko ci ñoom kooku jërut sax ñu di ko leeral di ci duggaat, ndax ñëpp xam nañ leen. Alhamdulilah, ñu gane àddina fii ci Touba, nga xamante ne mën nañ ne rek ci jamonoy indépendance, ndax bi ñuy julli jumaa ji muy 1963, booba maa ngi wax. Kon loolu wane na ne rek kon jiitoo na ko lu gàtt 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 2 at wala waaw, ndax 1963 la, mën nañ ne jiitu na ko 2 wala 3 at. Kon loolu mu doon loo xamante ne alhamdulilah, fi ñuy jaarale mbokk yëpp, nga xam ne buñ la namputalee ci diine ji, nga jàng alxuraan, dem ci daara yi, ndax bokk na ci li nga xamante ne sax moo tax sama xaw a yeex dal tuuti ba ma cay toll. Booba fekk na Cheikh Ahmadou Fadal maanaam jëm ci mag, nga xamante ne te moom lañ doon xaar, comme niñ ko defalee sun maanaam ni mu ko defalee ay sëtam yëpp, nga xam ne moo leen di dalal. Waaw, te jamono yooyu fekk na mu jëm mag ba nga xamante ne bii bi ñuy yéene jooja kiiwut, nga xam ne te bi mu fi jógee nag, kon mu 1968, nga xam ne boo ko seetee daanaka kon xawoon na ma sax weesu tuuti fi ñuy dale. Ku ñuy wax Alxaaji Sëñ Jaxate, di doomi Sëñ Amsatu Jaxate, ñëpp xam digganteem ak Cheikh Modou Lamine, moo ma dalal. Ñu jóge ca, ma dem ci kër Sëñ Mbay Longoor fii ci jumaa ji. Booba ku ñu wax Sëñ Saaliw Mbay moo fay xëy si fajar bam naaj, Sëñ Maamun Mbay ñëw. Nga xam ne ñun buñ sëlmalee fajar lañ daan dem fa jàngi. Ma jàng fa ab diir ba fer ijji, waaye ama may jeexal xisbu sabbi xisma lañ jàll ca kër ga, ca kër sëñ Saalif Mbay di rakk sëñ Bay Longoor. Nga xam ne loolu lépp génn kër la woon, ay kër yu bari la woon, waaye ñoo bokkoon njël ak lépp. Nga xam ne daal mooy ñëpp ci gannaaw kër sëñ Bay Longoor. Foofa nag nekk naa fa, mën naa ne li ko commencé 1968 ba 1971. Nag ma dem nag fa nga xamante ne bi mooy Touba Belel ca Serigne Assa Sy. Fekk na boobu Cheikh Abdoulaat tuxal na ko, mu jógee Ndindi ñëw Touba Belel. Ma fekk fa nag ay mbokk, ndax fekk naa fa sëñ Cheikh Oumy moom Cheikh Abdoul Ahad, sëñ Cheikh Madul Fadal, fekk naa fa Cheikh Murtada moom Cheikh Abdoul Ahad, fekk fa itam suñ mag ju baax joo xamante ne bii dafa teel a génn àddina, mu sëñ Xaadim moom sëñ Alaaji Baara. Man moom laa fa fekk, mu mokkaloon alxuraan lool ndeysaan, ba nga xam ne bañ fay dem fekk na booba moom mi ngi beqi bay tari. Ñu ñaan Yàlla mu yokk leeram, ndax mu ngi fi jógee ci ay 1982 wala yooyu. Waaw, Kon fa lañ nekk ba sëñ Xaadim moomu bind kaamil jóge fa, sëriñ Cheikh Ndindi mi ma bokkal waajur nga xam ne maa topp ci moom, moom sëñ Moustapha moo ko mag, ma itam maa topp ci moom, nga xam ne sorewuñ, nga xam ne ay maas lañu woon tuuti rek moom, waaw, waaye nag mooma mag. Ma nekk fa ak moom ba yàgg ma jóge fa ñëw kër Serigne Souhaïbou. Kër Serigne Souhaïbou googu itam loolu muy lu mat a taxaw, ndax Serigne Souhaïbou moo Serigne Abdou Samad moom Serigne Touba mi jur soxna Mame Bousso ak Serigne Abdoul Ahad ak Serigne Saleh ak soxna Moomi ak soxna May ñoo bokk lépp, ñoo bokk Mbakol. Ndax loolu buñ koy faram-fàcce mooy buñ ko tàmbalee ci Cheikh Abdoul Ahad. Cheikh Abdoul Ahad soxna Marema Jaxate mooy waajuram bu jigéen, mook Serigne Souhaïbou. Serigne Saleh soxna Marema Jaxate moomu doomi soxna Jeng Silla la, sëñ Jeng Silla, soxna Jeng Silla Libaas. Cheikh Saleh itam waajuram di soxna Far Jaxate doomi soxna Jeng Silla Libaas la. Cheikh Abdou Samad waajuram soxna Xari Silla la, waajuru soxna Xari moomu soxna Joor Silla Libaas. Moo soxna Xari Daaru mi nga xamante ne bii mooy waajuru soxna May. Kon soxna moomi nag moom soxna Fat Silla Libaas moom mooy waajuram. Kon gis nga ñëpp ku ci nekk kuñ ci lim rek daana ko ci Libaas, waaye soxna moom yi nag moo leen gën a jege Libaas. Waaye Serigne Souhaïbou amaat particularité bu am mook Sëñ Abdou Samad, ndax ku ne xam na ne Cheikh Ahmadul Lamine mu Sëñ Touba na soxna Awa Bousso deme woon ak moom bi fi soxna na Aminata Lo bàyyi ko, noonu la Cheikh Souhaïbou mel ak waajuru sëñ Souhaïbou. Ak kon nag sëñ Souhaïbou moom itam ni maam Awa Bousso mel ak Cheikh Modou Moustapha, nga xamante bi ngi gisatut soxna Aminata Lo moo ko doon toppatoo, noonu la soxna Xari Mbar waajuru sëñ Abdou Samad doon toppatoo sëñ Souhaïbou bi fi soxna Mariama Jaxate jógee, ndax ñoom magaatewuñ lu bari, 3 weer la ko sëñ Souhaïbou bu magee. Kon loolu lépp ak la ca ne ci ay mbóot ak lépp, kon wane na ne kon Cheikh Mamadou Lamine mu sëñ Touba xamul soxna Aminata Lo, soxna Awa Bousso la xam, waaye Sëriñ Souhaïbou itam xamul soxna Mariama Jaxate, soxna Xari waajuru sëñ Abdou Samad la xam. Kon loolu kon su ma fa demee, donte tàmbalewu ma fa, mujjeewu ma fa itam, kon wane na ne loolu donc symbole la pour nga gën a xam kon Cheikh Abdou Samad li nga xamante bi moom laa seq ak moom. Te ba ma fa nekkee sëñ Souhaïbou xër gum xër ci sëñ Abdou Samad ak ñeewante ba nga xam ne lim toog lépp dematut fenn, kër gii ñu nekk tey nga xam ne mooy kër waajuru sëñ Abdou Samad bokku ci. Foofu képp lañ daan gis ne moom la sëñ Souhaïbou daan ñëw guddi di fi nekk ak moom ba mu neex ko, maanaam mu dem. Nga xam ne man nga ne sëñ Souhaïbou bi mu toogee nga xam ne dematut fenn, mosut a jóg seeti kenn ku dul maam Xari Bar ci kër gi képp laa ñëw di fi dugg, waaw, bu suuf seddee. Kon loolu ba tax na ba ma fa nekkee mu tegoon ma foo xamante ne bii, ndax niñ ko xamee kër ga dafa am ay mag, am ñu topp ci ñoom, am ñu toppaat ci ñoom, am ñu toppaat ci ñoom, ñi xam kër ga nam doon tëddee. Waaye man mën naa ne ci troisième catégorie laa waroon a bokk ci at, ndax ñi maaseel at ñëpp la ñu bokk, waaye déedéet, man sëñ Souhaïbou daf maa yëkkati ba maanaam sëñ Abdou Lahad moom ak sëñ Fallou doomam ak sëñ Modou Habib ak booba sëñ Cheikh moom sëñ Abdou Khadir ak sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Khadir ak ñeneen ñoom maam Balla Bousso ñoom ak sëñ Dan Bousso, man ñooñu laa doon maanaam bokkal lépp ci keesu sëñ Souhaïbou. Kon loolu kon wane na ne loolu kon sëñ Abdou Samad a tax. Maa ngi fàttaliku ne tam lu bari daana nekk ca kees ga di werd, woo ma man dong ma topp ci gannaawam muy werd. Waaw, Kon loolu kon wane na ne cofeel gu am ci Sëñ Abdou Samad, Sëñ Abdou Samad kon moo la ma doon xoole. Waaye foofa kon bu ma fa nekkee nag, ma jóge fa, nga xam ne lu ci nekk itam man sama presque mën naa ne donc warante bopp la doon, parce que mënu ma woon a maanaam am na fu ma ko waxee woon, ndax dëgg la sama rak nga xam ne bi mooy Sëñ Fàllu, moom itam kër Sëñ Souhaïbou bu lañ ko yóbbu woon muy jàng, ñu yóbbu ko ñànka. Mais man maay sëtu Sëñ Abdou Samad bi nga xamante bi maa fa nekk ba jóge fa, dégg nga, donc nga xam ne taxaw ak Sëñ Souhaïbou nga xamante bi xam naa ne loola pour xikma la boo maanaam boo xamante ne bi surtout Sëñ Abdou Samad maanaam bu jàng ba jeexal te moom jaarut ci moom, ma gis donc ni ma defoon ak ñeewante gi ma amoon ci man ak li ma doon xoole, ma nag ma jóge fa nag dem Taïba Dakar, fa laa yeggale sama beqi donc ba bind kaamil. Biñ defee loolu rek ba ñëwaat nag daal di dem ci jumaa ji nga xamante ne bi sëñ Alaaji Mbàkke Jaxate mi nga xam ne moom la sëñ Fallou dalal daaloon, bañ ko tijjee gannaaw bañ ko joxee sëñ bi sa yilimaan ak magam ak yooyu, tax ñu tànn koo xamante bi sëñ Alaaji Mbàkke Jaxate mu sëñ Amsatu Jaxate, nga xam ne ba léegi mi ngi fi, Yàlla nañ ko Yàlla sàmmal te aar ko. Njàngale moom barkeel moom nga xam ne toujours mu di ko wax fu ne, di wax ne ci barke sëñ Fallou moo ma may lii nga xamante bi, ndax fi ma nekk moo fa teg te maa ko fa ba tey ba léegi li muy tële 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 maanaam dindiwul laxasaay gi. Ñu di ko ñaanal Yàlla mu sàmm ko te am njàngam barkeel. Ba ma fa nekkee nag di jàng ba jàng fa daanaka téere yi ñuy jàng yépp ba daanaka waroon a yegg ji sax fi ñuy war a jànge Maqamatul Hariri, waaye jotuma ko faa jàng. Teewul nag maa ngi doon dem ci ñeneen di ko booleeg loola nga xamante ne bi ku mel ne sëñ Cheikh Bousso moom moo ko yar, ku xam sëñ Cheikh Bousso xam sëñ Xaarim Ka, ñoo ñëpp jàngal nañ ma parallèlement. Donc sëñ Alaaji Ka noonu ak sëñ Mamor mu sëñ Fàllu moom itam am na ay téere yoo xamante bi moom ko jàngal. Biñ defee loolu nag ba 1980 laa xalaat ne daal jaadu na ma génn réew mi dem yokk ji xam-xam ci bitim réew, te booba sama xel Madina Munawara rek la daj. Ma am ku ñu wax Cheikh Sidi Mokhtar Ka di sama jarbaat, di sëtu soxna benn fàllu. Booba daanaka duñ tàggoo maa moom guddeeg bëccëg. Fekk na moom jàng na bay jàngale bay taalif téere rek lépp sax, waaye man maa ko convaincre bañ jóg ànd dem Madinatu Munawara def muxaamara, li ñuy wax muxaamara. Bourse jële wuñ fi, bii avion jële wuñ fi, dañoo jóge fii ñu toppatool ñu réquisition pour nga mën a dugg ci train express te doo fay, yor lu tuuti ci sa poche loo xam ne xëy na nga mën a dund ba àgg. Ñu dem Bamako jël express di def lu ëpp 24 heures dem Bamako. Bañ jógee Bamako, bañ yeggee Bamako, taalibe Sëñ Tuubaa yi képp lañ fa xam. Ñu dal ku ñu wax sëñ Mama Bey. Booba ñaari dala fa nekk yu siiw, muy kër Yabalaam ak kër Mama Bey. Nga xam ne kër Yabalaam mooy njiitu daayira bi, waaye Mama Bey itam taalibe guy mbind la, Yàlla baaxe woon ko sëñ Murtala sax daan dal këram. Am na rek benn anecdote bu ndaw bu am foofu, ndax bi ñu wàccee ci boori minuit, ci 1 heure de matin, ñu wax ñu la ñuy wax, man fàtte naa ko sax ci quartier ba ñuy tudd rek. Après defe naa xawma ne laafiya buubu xawma loolu ngay wax, borom taxi bi rek moom dina xam fam la yóbbu, xam na kër Mama Bey, muy kër goo xam ne booba donc tubaarkàlla. Bañ fa wàccee nag, nga xamante bi boo nekkee gone goo xamante ne bii maanaam kon comme noonu ko daan waxee, gone ak Mbàkke Mbàkke, donc sët Sëñ Tuubaa, boo demee ñu ubbi la dalal la. Waaye bañ yeggee ba ñu dalalee, maa ngi fàttaliku ne lu mel ne kaas ba ca maanaam buntu kër ba moom lañ defar léegi lalal ñu fa ñu tëdd. Nga xam ne première fois ñu génn Sénégal ñëw Bamako ak environnement bi ni mel ak lépp. Waaye ñu tëdd bay bëgg a jàppandeek nelaw, ñu dikk fëgg ñu. Bi ñu fëggee, ñu ne ñu am na sëriñ bu ñëw fii moo leen di laaj.
Ñu dem fekk muy sëñ Abdul Xadim moom sëñ Baara, moom maa ngi ko doon wax barki dem rek bi ñu demee ci bisam bi. Mu ne bi mu laajee ñu wax ko ñan ñoo fi nekk, ñu ne ko day doomu Alaaji Baara ak beneen sëtu sëñ Fàllu ñoom ñoo fi ne bu sëñ kii. Mu ne leen fekk booba moom sëñ Mama Bey mu nit ku baax, waaye ku xam naa ku xaw a yàgg ci àll bi ba moom néegam sax du ko génnal genn kilifa, waaye néeg gone yi moom lay defar. Mais sëñ Mourtala sax nee nañ ba mu fa demee néeg booba moom lay defar, après jox ko ko. Sëñ Abdou Khadim daal di ne kooku sama doom la, ñooñu donc samay doom lañ, fi ma nekk la ñu nekk. Ñu daal ñu yee ñu indi néeg bi ñu ko dalal, ñu tegal ñu mat la, fa lañ nekk ak moom, dégg nga, ba jàll Côte d'Ivoire, ba jàll kii bi ñu jàll itam ndeysaan, nga xam ne dëkk bu ñu Sikasso lañ jël li nga xam ne mooy mel ne 404 mbaar yii, moom itam daanaka daw lu yàgg guddi fanaanee daw, nga xam ne fu ci nekk rek dañ lay wax ne bu àggee ca garage ba après nga def nii, nga xam ne foofa sax moom xëy na ndax yàgguñ fa daanaka liñ fàggade ko woon rek ba jógee Sénégal fexe nañ ba am ci paas ba dem Bouaké. Léegi bañ demee fi ñuy wax Sikasso, dugg ci 404 mbaar guddi gi, dégg nga, bambara yi dégguñ li ñuy wax, nga xam ne lépp ñu dem ba yegg fa. Ba ñu wàccee ca gare routière ba, fàtte naa ndax guddi lañ fa wàcc wala bëccëg, waaye fa lañ jëlewaat beneen minicar nag pour dem Bouaké. Nga xam ne ak xam nga Côte d'Ivoire ni mu wuteeg Sénégal, dégg nga policiers yi fii bu dégg nga barrage yi, dégg nga, ak ci àll bi gis rab yoo xam ne miinoo ko, dégg nga lépp. Mais teewul biñ demee nag ba Bouaké nag fekk fa sëñ Modou Gueye Akassa, moom fekk Bouaké moom am na kër sëñ Tuubaa guñ fa defar gu baax goo xamante ne bii bañ fa demee ndeysaan sëñ Modou Gueye ak Akassa, maa ngi fàttaliku sax moom këram la bëggoon ñu dal ne ndax maanaam donc xër gum xër ci ñun. Waaye booba ñun comme niñ sonneek niñ kii rek, léegi ñu fexe comme waxoon nañu boobu daayira bu baax na, ñu dem ci daayira ba fa lañ nekk ba li ñu defa paas bu dem Abidjan. Ñu dem Abidjan nag, nekk nañ fa nag lu man 3 weer yoo xamante ne bii léeg-léeg ñu dem ci sax benn dëkk maag Cheikh Mokhtar Ka ñu ànd, léeg-léeg ma dem man dong ba daal suñ paas bi ñu war a yóbbu Arabie Saoudite mat. Nekk fa nag ci biir Abidjan, nekk ci kër Sëñ Touba gi ci daayira bi, ay kilifa yu bari fekk nañu fi. Maa ngi fàttaliku ne sëñ Abdoul Aziz Baara fekk nañu fa, sëñ Mor Bousso Dieng sax fekk nañu fa ci Abidjan ak kilifa yu bari. Sëñ Abdou Khadim moomu fekkaat na ma fa parce que ñoo demandoo woon, après mu jàll ay Gabon yooyu bi ñëwaat. Léegi nag ñu nekk fa, léeg-léeg ñu ànd dem ci benn dëkk lu mel ne Dalwa, lu mel ne kii Diwo, fu mel ne Yamoussoukro. Léeg-léeg ma dem man dong pour ñu sakkanal maag Cheikh Sidi Moukhtar Ka, nga xamante bi donc au lieu que ñuy paas ñun ñaar après donc daal bref ba am li ñu war a mën a yóbbu fi nga xamante mooy Abidjan, mooy Arabie Saoudite. Te booba Ghana rek la Arabie Saoudite am ambassade bu jege foofu pour visa bi, te il faut nga dem fa. Ñu jóge fa, nekk nañ fa lu mat 3 weer, nekk ko biir Côte d'Ivoire. Léegi dem Ghana def fa weer, ndax boo fa demee faaw nga lijjanti. Am na ku ñuy wax Boy London, moom la ñu wax ne ñu moo fa nekk. Si Moustapha Lo mii moo ñu ko doon recommandé, ndeysaan moo def Yàlla yokk leeram. Si Moustapha Lo, sëñ soxna Musli, ndax daje nañ Côte d'Ivoire boobu itam, sëñ Xaadim Lo ak sëñ Bas Lo ak sëñ Alaaji Lo booba la leen di yóbbu moom itam, nga xam ne foofa la ñu fekk Côte d'Ivoire, après moom mu yóbbu leen fële fi nga xam ne mooy Arabie Saoudite. Léegi bañ demee kooku la ñuy laajte, mu ne ñu Boy London ko yàgg na fa, ndax léegi mag la, te bañ koy wax booy rek boobu la fa newoon ba léegi. Léegi ñu dem fa lijjanti li nga xam mooy résidence ak yëpp ba déposé visa, bañ may ñu visa, mu daggal ñu billet, ñu jël EgyptAir dem wàcc Jidda. Ba ñuy wàcc Jidda booba ci aéroport bu njëkk ba nga xam ne mi ci digg, mi ci biir dëkk bi la, ñu xam Jidda dinañ ko xam, ñun foofu lañ wàcc. Foofu lañ wàcc. Waaye bi ñuy delluwaat 2 at après bi ñu amee bourse ba jàng bay dem vacances, fekk na aéroport ba ñu tëj ko, tijji aéroport bu bees bi nga xamante bi moo fa nekk ba léegi. Léegi nag bañ demee ñu Dajanteeg jamono yoo xamante bi bu njëkk soo mosaan jógee rek boo demee léegi dañ lay jël, mais ñun ñu yegg ci jamono bi nga xamante bi fekkoon na presque léegi kuñ mayut bourse nga jógee directement, am na ay écoles yuñ amal ay coopération yu mel ne ay Manarul Huda, yu mel ne ay Falah, yu mel ne nangam, ñooñu directement Sénégal lañ leen di jëlee. Ñun nag ñu dem fekk ci mujjug ñu commencé ci ñu bàyyi léegi ku dem ñu jël la. Après ñu toog ndey daal di déposé suñu kayit. Juróom ñaari sénégalais lañ woon booba, presque ñun ñëpp ñu ngi dëkk Touba booba, sëñ Lamine, sëñ Mourtala, Cheikh Sidi Mokhtar Ka, man ak Jili Busam, sëñ Modou Bousso magi sëñ Moutalib, ak defe naa ko ku ñuy wax Basirou Si Sey, Basirou Sey moom itam ci ak même defe naa ak sëñ Fallou Ndiaye bu sëñ Ndiaye Guédé. Donc bari woon daal ñoo boole woon suñu dossier dépp ak sëñ Abibu moom sëñ Moustapha Ceytu, dégg nga, ak ku ñuy wax sëñ El Hadj Mbacke rakam. Léegi biñ boolee nag ñu déposé di lijjanti mu të ba Cheikh bin Baas ñëw fa. Booba moom mooy mufti bu Arabie Saoudite, nit ku baax kuy yàgg defal Yàlla, yàlla na Yàlla yokk leeram moom itam. Ñu dajaloo bindu leetar dem siyaare ko, wax ko fi ñu jógee, maanaam bindu ko ci kayit lépp, wax ko li ñu tax a jóg daal mooy wut si xam-xam fi nga xamante ne bii moom dina mën a war a fekk na loola sëñ Fallou donc defoon na ko, jël ñetti doomam ak ñaari doomi sëñ Mor Mbàkke doj yóbbu leen Madina, da leen yóbbu ñu aji Màkka ba ca déwén sa mu yóbbu leen pour ñu dem jàngi, mu yor leen seen lépp. Kooku sëñ Abdou Lahad mi nekkoon ambassadeur Kuwait ak sëñ Mourtala moom sëñ Fallou ak sëñ Abdou Aziz, yàlla na ko Yàlla yokku leer, moo jóge na fi bu yàgg, ak sëñ Xaadim Mbàkke docteur ki ñuy wax docteur Xaadim Mbàkke, ak sëñ Cheikh Doj ki ñuy wax sëñ Cheikh mu sëñ Mor Doj, moom itam fa la jàng ba jeexal fa ba nekkoon France, dafa liggéey lu yàgg ci Daru Afta Ifta. Moom moo ñu mu woo secrétaire général bu université islamique Cheikh Omar Foulata boolu tuddoon, mu bind ci su kayit bi ñu ko bind ne nañ ko jox kii Cheikh Omar Foulata. Xam moom daawut gis, waaye boole nañu kenn koo xamante bi daal moom moo def loola. Léegi nag Cheikh Omar Foulata ndeysaan moom itam nit ku ñuul la woon, d'origine malienne la woon, nga xam ne moo nekkoon secrétaire général bu université islamique. Ñu daal di nangu suñuy kayit, jël ñu juróom-ñaar yi nga xamante bi ñun ñoo fa nekkoon, ñu commencé jàng donc 1981. Waaye nag comme dañoo yóbbu woon diplôme yoo xamante bi reconnaître wuñ ko ndax niveau bac moom lañ yoroon, ñu ne nag kon léegi danañ leen di tester, képp ku ci am niveau rek fa gën a kawee fu ñu la mën a jël mooy donc li nga xam ne mooy sana ula mutawasita. Waaw, léegi man ak Cheikh Mokhtar Ka ñañ àndaloon, bi ñu defee test ñun ñu bokk ci ñi nga xamante bi xam nañ ne seen niveau mat na ko, ñu jël ñu commencé waat mel ne li nga xam ne mooy sixième, comme entrée en sixième, ñun sixième lañ commencé waat. Donc ñu arrière ñu sixième. Léegi nag ñu continuer, mais loolu ñu xam ne comme xam-xam la ñu wut te suñ niveau moo raw fi ñu nekk. Après ñu jàng di am résultat yu baax. Cheikh Sidi Mokhtar Ka sax benn at la fa def, daal di lijjanti waat ba déposé ba dem Riyad, nga xamante bi ñu jël ko université directement. Man ma continuer def fa 6 at ba am fa bac. Ah, fa la amee brevet mention très bien, fa la amee bac te musuma ñàkk mention très bien, très bien, nga xam ne plus de 80 %. Bi sama première année, sama dernière année avant may def bac, nga xamante bi mooy li ñuy wax kii première, donc kii la am excellent, maanaam plus de 90 %, maanaam plus de 19 moyenne. Donc te man sant naa Yàlla, musuma jàngal examen. Day am ñoo xamante bi dañuy jàngal mention. Man li ma war def dama koy def rek di jàng normal. Loolu itam pour ñuy jàng gën a mën def loolu, musuma bàyyi muy accumuler ba examen jot ngay rey sa bopp di jàng, wala ngay jàng jàngeen boo xamante bi yow da ngay jàng ngir wut mention. Man daal li ma jàng maa ngi koy dégg, maa ngi koy def normalement. Musuma wut mention, mais musuma ñàkk mention. Ma bi ma amee bac tam fekk Ñu commencé, fekkoon nañ fa booba sëñ Abdoul Aziz moom sëñ Modou Awa Balla, fekkoon nañ fa maam Balla moom sëñ Modou Awa Balla, fekkoon nañ fa sëñ Abo Bousso moom sëñ Assane Bousso, ak sëñ Youssou Bousso moom sëñ Moroqee Bousso. Ñoom fa lañ leen fekk. Man ñu commencé nag booba di seggaat, nga xam ne boo amee bac léegi nekkul automatique pour ñu jël la nga dugg université. Ma daal di jël bi ma defee li nga xam ne mooy interview ba jël ma kulitul xadis. Boo defe naa ne maag Jiiri Bousso ñoo ko tànnoon. Ma daal di fekk na boobu nag ma xalaat ne nag man soxla naa, comme li ma jàng fii ci Touba jàngaat ko Madina moom war a 6 at, li may war a soxla ci wàllu diine moom dañ naa ci réer, soxla naa yeneen xam-xam yoo xamante ne bi dina ma gën a dimbale ji sama donc sama àddina ak sama kii. Léegi nag ca laa tànne nag dem ngir jàng ay langue. Fekk nag bi may jàng Madina, anglais bi dañ koy jàng mais dëgërul lool, mais man maa doon def ay cours correspondance. Français bi bi may dem foofu presque donc xawma ci dara, mais encore may def ay cours de correspondance ci Alliance française, dégg nga, di jàng ba maanaam ma xam ko ci lu bari, dégg nga, ci français, xam ko ci anglais. Ma dem nag Tunisie, dugg Institut Bourguiba de langue vivante. Sëñ Modou Mahfous mi sama nijaay moo ma yóbbu ci Iba Der Thiam. Donc boole ma ak moom, mu jox ma bourse coopération pour ma dem Tunisie, pour dem ci Institut Bourguiba de langue vivante, nga xamante bi moom ci langue lañ spécialisé wu. Ma dem fa nag, falaa duggee nag li nga xam ne mooy maîtrise combinée de langue. Maîtrise combinée de langue moom dafa am lu ñuy wax traduction, donc am kii maîtrise de kii traduction ak maîtrise combinée de langue. Ma def maîtrise combinée de langue, def section donc chinois, nga xamante bi da ngay donc ci arabe ak français la ñuy jàngale cours généraux, di jàng anglais, nga xam ne ñetti langue yooyu, mais faaw nga am benn quatrième langue boo xamante bi. Donc ñun booba donc man ngaa tànn russe, man ngaa tànn espagnol, man ngaa tànn allemand wala italien, mais man mbaa japonais, mais man ma tànn chinois parce que damaa xalaatoon ne japonais ak russe rek ñoo sori, waaye tey langue yi nekk Europe yu nekk rek bis mën naa fa nekk ci beneen réew wala mën na maa jàng réew, donc langue boobu ma jox si ñoom. Moo taxoon may nag kon comme ñett yee ñoo gën a sori, léegi ma tànn chinois. Te loolu mooy li am, ndax gannaaw bi ma dundee Espagne 25 ans, ba ma fa yeggee 3 mois la femme, comme langue mooy sama spécialité, di làkk espagnol, di ko donc di ko wax. Donc chinois kon loolu nga xam ne fàtte naa ci lu bari, waaye ba tey ma donc mën naa ci wax sama soxla. Léegi nag ba ma fa jógee ñibbisi, daal di dugg ci liggéey fii ci Sénégal laa njëkk a tàmbali di dem ay Turquie, dem Istanbul. Booba am na jamono sax nga xamante bi exclusivement comme moo gën a yomb or, nga xamante ne bii maanaam doo ci fay fret, doo ci fay dara, te li nga yor capital bëriwul. Loolu laa njëkkee. Donc waaw, di ko jënd di ko indi, parce que booba man ma ne loolu donc jënd ak jaay la, comme ni nga sañee jënd jaay leneen. Donc loolu sax boobu am na ñu bari ñoo xamante bi donc mënuñ ko comprendre, ndax xëy na day am ñi ñoo war def li ñoo war def li. Man ma bravé loolu di dem Turquie, dégg nga, di jënd or di ñëw di ko jaay, ba yàgg ma tijji place boo xamante bi nga xam ne ab bijouterie la, nga xam ne donc munoo defar mais da nga koy jaay. Loolu nag sama rakk di sëñ Fallou moo ci gën a siiw, moom lañ koy tooñ ba di ko tooñ naan galas tëgg, mais man maa ko ubbi, dégg nga, maa ci nekkoon ak moom ba nag lu mat diirub 2 at. Après ma bàyyee ko nga xam ne mooy place bi fii lañ ko tëjoon ci kër gi, daal dem Espagne. Fekk booba itam lépp maa ngi ni may demee fee Turquie di jënd or di ñëw, noonu laa daan tam maanaam jënd marchandise di dem Espagne, léegi di ko fa yóbbu. Ba ma gis ne Espagne donc am naa fa ay wëllëre, am naa fa ñu ma xam. Donc ku ñuy wax sëñ Fallou Diop Baye Fall lañ ko daan wax, Fallou Diop Baye Fall, taalibe sëñ Baara, di mook sëñ Takko Diop mi amoon fi bitik ñoo bokk baay. Fekk booba moom laa fa xam bi ma nekkee sax nekk étudiant ndeysaan. Après léeg-léeg mu yónnee ma sax li nga xam ne Mooy kii, mooy addiyam, ma dem fekk ko Barcelone. Loolu moo waral sama nekk Barcelone. Ba am na ñu wax naan sëñ Cheikhouna Barcelone, boo ko fekkee nag di fa yóbbu marchandise ñaari yoon wala ñetti yoon. Am na joo xam ne sax sëñ Omar Gueye moom sëñ Taïba mas naa cee ànd ak moom ak liggéey yu bari. Léegi nag ma nag 1991 laa doon def loolu, 1990, 91, ndax maa ngi jeexal 87, non, maa ngi jeexal kii 91 directement, nga xam ne 4 at laa def Tunisie, ma ñëw la daal di commencé liggéey. Ba ma toog léegi 1992 laa établir avant ñu def Jeux olympiques yi nag, ma toog Espagne nag, donc daal di continuer ci commerce bi ba yàgg ma tijji donc sama magasin, dégg nga, donc bu grossiste nekk ca biir Barcelone ba 1997. Après ma jóge fa toxu dëkk bu ñuy wax Terrassa. Falaa nag tijjee nag di dem Amérique ak ñëw ci ko comme ñëpp ni ñu def, di jënd marchandise Amérique di yóbbu fee, dem ak ñëw liggéey. Donc ba Yàlla may ma ci ma tijji sama entreprise bi mbirum téléphone yi tijjee, nga xam ne mooy ay locutorio, man presque mën naa ne maa ko njëkk a def Espagne, donc sénégalais. Te demoon naa ci ba am naa plus de 200 et quelques emplois yoo xamante ne bii man maa ko créé foofu ci Espagne, ay sénégalais ki naar ak ay waa Amérique latine. Donc ñëpp xam nañ ko, nekk ci transfert d'argent. Donc nga xamante bi presque amul benn dëkk bu mag bu nekk ci Espagne boo xam ne awma fa de place boo xamante ne bi maa ko moom, wala maa ci associé, wala maa ko tijjil ki ko tijjil. Parce que li ma njëkk commencé mooy tijji samay place bopp, ba yàgg ma am ci capacité di bokk ak ñeneen, nga xam ne yow dëkk ba nga nekk, man xaw ma ko, mais yaa fa ne, ki fa ne su ma wóoloo après, donc ma tijjil ko place associé, ku bëgg woote téléphone dem fa, mooy la ñuy wax locutorios. Ba ki nga xamante ne bii maanaam ak li nga xam ne mooy transfert d'argent. Transfert d'argent bu gën a tasaaroo ci Espagne tam encore maa ko fa njëkk a def. Doon liggéey ak MoneyGram ba ak mu liggéey ak bëgguma publicité, mais li ñuy wax kii Western Union, nga xamante bi mën naa ne 80 % ci li ñuy transféré mu jóge Espagne jëm Sénégal lépp, donc samay place lay jaar, ak Amérique latine ak Maroc ak yëpp, naar yëpp laa doon liggéeyal. Donc loolu ba yàgg liggéey booba, liggéey boo gis itam day am fu mu yëg ba ci kaw mu commencé daanu. Ñu dem ba compagnie yi daan jox affaire yi, léegi compagnie nationale ba bëgg a récupérer liggéey bi, donc teg ñu condition yoo xamante bi donc boobu man jaralu ma ko, fekk man donc lu ma ci war a mën a am, am naa ko ci. Après ma daal di changer liggéey, di tëj place yi, di ko yi ma ci mën a jaay ma jaay ko, yi ma ci mën a tëj ma tëj ko. Donc ba débarrassé ci nag, ñëw Sénégal nag pour investir fi li nga xamante ne bi donc moom la ma Yàlla may. Ndax tey kër gii ñu toog nii, bi ma koy sanc 2000 laa ko tàmbali liggéey, maanaam ci 8 mois, donc 2001 laa ko sanc. Kon loolu kon wane na ne donc sant naa Yàlla ba nga xamante ne bi maanaam ci li ma Yàlla may ba ma mën a jàng ba ma waree jàng, liggéey ba ma waree liggéey, te it ci loolu laa mos a continuer. Bi ma jéemee ñëw Sénégal itam, ak Sénégal ni mu jafee, tijji fi benn maison de transit bu ñuy wax Touba Mbacké Transit. Donc ñëpp xamoon nañ ko ak conditions yi, xam nga Sénégal, dégg nga, soo kiiwut bu nit ñi xamee après, donc ñi leb la tëdd ci fayuñ la. Ba léegi ma liggéey, dégg ñu leb caution ba presque ba mu jeex, ma ñëwaat, caution 60 millions la, ma ñëwaat dugalaat beneen caution 60 millions, ñu commencé waat tuuti, ñu commencé maa yoreel ba yoreel ñu 40 millions. Après nag, ndax liggéey bay demee noonu, bu la ci Yàlla defut tawfeex te mënoo leen li wax wala nga maanaam donc bokk fenn fi, am na loo xamante ne bii donc doo ko mën. Ma gis ne kat lii man liggéey bu baax la, bu am njëriñ la, ñu amoon clients yi ñëpp xam ñu, mais nag su ma ci continuer dina mujj métti ci man, parce que la muy laaj ci pour nga mën a bañ a jëflante kenn ci lu noonu, man mun ma ko. Après donc ma gelé ko ba fii ñu toll nii, maa ngi sama agrément bu maison transit, nga xam ne mooy Touba Mbacké Transit, mais dama ko bàyyi, li tubaab di wax ne en hibernation, donc mi ngi nelaw. Léegi nag ma mujj ma obligé, 2 at laa fi am ba ñett, bëggoon a toog. Après ma boolewaat ko ak delluwaat Espagne, mu mujj delluwaat Espagne. Donc mën naa ne ay 2002, 2003, loolu diggante 2004 ba 2005 ma commencé nag léegi delluwaat Espagne, daal di nag investiraat ci nag ci affaire li nga xam ne mooy alimentation. Donc tijji fa ay mini supermarket, donc di am licence d'importation, mu mujj di importer produits yi nga xamante bi mooy produits yi ay céréales yi donc Sénégal ak yeneen yi, ak itam produits yi jógee Maroc, Amérique latine. Donc ñëpp xam nañ ko fa ma nekkoon, ma tijji fa. Donc loolu non seulement pour sama place, mais mujj nekk ci grossiste. Waaw, léegi nag ci loolu laa nekk, nekk ci loolu, nekk ci loolu, di ñëw Sénégal, di charger conteneur, di dellu. Dégg nga, mujj gi du yem ci sama donc supermarché bi nga xamante bi donc man maa ko seere, mais mujj di rawetaaye ñeneen. Ba 2007 ma ñëw donc Sénégal, presque mën naa ne weer wu ne dinaa ñëw benn yoon pour charger conteneur la delluwaat, ak yeneen yi jóge feneen, Amérique latine, yi jóge Maroc. Léegi Yàlla dogal 2007 ma ñëw Sénégal, donc talaata ci guddi, dégg nga, xëy yendu fa àllarba, yendu alxames, ajjuma ci fajar ma ne nga xam ne ma ñëw ne bala maa commencé ci samay commande ak samay nangam nangam, naa ñëw Touba, donc siyaare Sëñ Baara, dikk Touba ci kër gi nag, mën a delluwaat. Nga xam ne kon su ma fi tàggoo rek damay dem daal di defar samay bagage, daal di yónnee. Far bis bi ma ñëwee ci fajar gi, ma accès, dégg nga, ci bisu àjjuma bi ci la Sëñ Saliou wàcc liggéey.
Ok, jërëjëf Sëriñ Cheikhouna moom Sëriñ Alhaaji Baara Mbakke moom Cheikh Modou Fadal. Yaakaar naa ni ma ko sàkkoo woon amee naa ci sax lu kawe jort, ndax xam nañ kan mooy Sëriñ Cheikhouna. Tàmbalee ko ci turam wu tedd wi, waaye kañ la gën a jamono, waaye bi a bu am solo bi nga xam ne fi la gën a jamono, te ku ne xam na ne environnement bi nit ki gën a jamono dafay suyee ci ak dundam, waaye aw melokaanam, waaye aw jikkoom ak doxalinam, waaye rawatina nag waajuram yu tedd yooyu nga xam ne day duggaat ci noonee ko sëriñ bi ñaane woon. Soo déggee parcours waajur wi di nga xam ni moom dugg na ci ñaan googu, mooy zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu. Te loolu mooy kon ñaari booram yépp dara génn ci Sëñ Tuubaa. Waaye mu jàng njàng mu am solo. Waaye li ci gën a yéeme mooy ëtt yi gën a siiw Tuubaa, day mel ni parcours jàngam jaar na fi. La ko tàmbalee ci ndeysaan foofu mu dale jàng, jaar Longoor, jaar ci jaarukaay yu am solo yi nga xam ni Longoor day mel ne jaar na fa ay jaarukaay yu bare bari, waaye ba ca Touba Belel ci sëriñ Asas yi nga xam ne jàngal nañu bare bari, waaye dellusiwaat nag ci ëttu boppam, muy kër goo xam ne këru baayam la, waaye këru ndijaayam la, waaye këru maamam la, muy kër sëriñ Souhaïbou. Wante tërbiye bu am solo bi nga xam ne def na ko, waaye ginnaaw bet gis ngeen gongee ko gim fi gongee ko rek daal di dem fas yéene jàngi, muy mu xamara bu am solo boo xam ne yaakaar naa ne képp kuy sàkku xam-xam war ngaa bàyyi xel parcours bu am solo bi nga xam ne Serigne Cheikhouna jaar na fi, te muy bu metti, jóge fi Sénégal dem Bamako, jóge Bamako gis ngeen noonu mu ko waxee ndeysaan xeetu tumuranke yi nga xam yëpp daj na ko fa, waaye jóge fa dem fële nga xamante ni mooy Côte d'Ivoire, muy Sahelul Xaaj, waaye ba mu fa jógee dem fa nga xamante ni mooy Ghana, ba nam fa jógee nag dem fële nga xam ne mooy Madinatul Munawwara. Yooyu yëpp day parcours. Waaye gis nga li gën a yéemet mooy li tax nit ki buy sàkku xam-xam war cee xër te góorgóorlu ci, mooy gis nga bi mu demee faalewul sax dëpp gi ñu ko dëppal, daa xam ne moom li ko tax a jóg rek mooy dina fexe ba am ko, te mooy xam-xam. Looloo waral gis ngeen ko classe yam fa defaat yëpp, tàmbalee ko ca ibtidaay ba ca noonu nga xam ne diplôme yu am solo la fa jële. Waaye ba ni mu demee fi nga xamante ni mooy réewum Tunis, waaye na mu fa jógewaate ñëw nag, waaye parcours yu am solo yi nga xam ne def na ko, nga xam ne yemu rek ci doomi soxna doyloo ko, waaye jàng na li mu war a jàng, waaye boole koog nag di yëngatu. Dégg nga noonu mu ko waxee, tàmbalee ko fu jafe-jafe-jafe, Mooy ci jaayum or ak ni mu demee ak la ca aju. Waaye jóge caat, gis ngeen parcours bu am solo bi nga xam ne def na ko Espagne, te def naa loolu bokk na ci li gën a siiw ci ay liggéeyam. Waaye fexeet ba doon koo xam ne waxtu na day nekk ci li ñuy wax liberté, day fexe ba moom boppam. Moom boppam nag mooy faggu loo xamante ne di nga fegal sa bopp ab laaj. Loolu mooy tax nit ki mu mën a dëgg-dëgg garder li nga xam ne mooy dignité am. Am na solo, macha Allah. Waaye ndeysaan, gis ngeen ci ànd ak baagante liggéey yooyu yëpp nag di ci faggu, ndax ni ma koy waxee, yaakaar naa taax mi nu nekk moom, alal ju bari moo ko defar. Te dégg nga diggante su gàtt si mu ko defar, 2000 la tàmbali, 2001 mu sanc ko, te nee na daanaka 8 weer la. Loolu di liggéey bu am solo. Waaye ndeysaan, gis ngeen liggéey bu tedd boobu bi nga xam ne am na, def na ko. Gis ngeen kon deuxième étape bi mooy dafa mel ni moom bi mu ñëwee nag ci bis boobu rek ci la Yàlla dogal nag Serigne Saliou Mbacké mi doon juróomeelu xalifa Serigne Touba wàcc ab liggéey. Waajuram wu tedd woon nag Sëñ Alaaji Baara war a doon ki nga xam ne moo fi wuutu njabootu Sëñ Touba googu, doon premier xalifa boo xam ni moo jëkk a doon xalifa Sëñ Touba ci sët yi, war a doon nag ki nga xamante ne moo yor liggéey Sëñ Touba bi. Kon dañuy bàyyi Serigne Cheikhouna rek mu daal ñuy toppal foofu, ginnaaw boo xam ne Alaaji Baara moom Cheikh Amadou Fadel waajuram doon na xalifa général. Ana ndax liggéey bi daa continuer, muy wéy di continuer, wala liggéey boobu nan la demee, wala ana yan responsabilité la mujjee am ba jamono bii ñuy wax, incha Allahu taala?
Waaw, jërëjëf sëñ Koso, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, loolu xam naa ne li ma ciy préciser waat rek tam, diggante ba ma fa nekk tam lépp nag, lii sama rôle ci koo xamante ne bii dafa sox ko ci sëñ bi, mu war la sa diggante ak taalibe yi, maa nga ca woon ba yeggoon ci sax. Loolu defe naa ne ñu bari mën nañ koo seere. Lépp luñ daan def daaw ma ci génne sama bopp, dama ko daan def comme nañ ko daan defee. Lépp loo xamante ne bii itam bokk na ci rek, biñ nekkee foofa, comme Barcelone moo doon dëkk bu mag ba benn daayira fa amoon, ñu dem ba dëkk bi nga xam ne bi foofu laa toxu muy Terrassa, dem ba ëpp ay nit, ba taalibe yi laaj ma ndigal, sàkku ci man, ndax ñoo daan ànd di dem Barcelone, ne dañoo bëgg a tijji ab daayira. Ma teg leen ci ay conditions, ne leen: ah, man de santuma leen ko, waaye bu ngeen ko bëggee def daal, am na condition yoo xamante bi bu ngeen ko mënee, man dinaa ko approuvé, dinaa ci ànd ak yéen. Ñu ne ma yan la? Ma ne leen benn, daayira bi day ami kayit, am compte bancaire, am lépp. Lu ngeen di def mu am signature yu bari yu koy génne. Waaye liñ baaxoo jël keesu daayira bi denc ko ci ron lal bi, léeg-léeg doo xam nuñ koy jëfandikoo wala nangam, léeg-léeg ñii dégg nga lépp ko ñii def nangam. Loolu man bu ngeen mënee daal loolu dindi ko, man dinaa ci ànd ak yéen. May leen beneen condition bi mooy képp ku ngeen jiital itam, 2 at yu ne wala la ngeen d'accord ngeen seetaat, da ngeen koy yeesal bàyyi ko fi, wala da ngeen koy joxaat keneen, wala moo sax mu bëgg a bàyyi. Ndax ma ne leen li ma seetlu itam ci loolu mooy fu xas nekk, ku xas nekk njiitu daayira rek, maanaam wàccub liggéey képp presque mooy tax maanaam nga dutoo ko nekk. Da nga gis sax ku dem ba mënatut, dégg nga, duñ ko dindi. Da nga gis ku dem ba tuxu sax ay at, maanaam dañ naan kii rek wutu, mais duñ tabaat keneen. May leen nag loolu moom su ngeen ko mënee dindi ak yeneen ak yeneen. May leen itam su ngeen mënee fexe ba daayira bi nag bañ a doon ñëw daje laaju cotisation rek, waaye mu doon daara, ñu di fa jàng, di fa jàngale, di yar xale yi, mag ñi sax, dégg nga, ku jàngut ñu jàngut, leen sotti xam-xam. D'accord naa ci, ndax am na daayira yoo xam ne kat ñëw lim yor carnet bi, joxe xaalis, après ñaan dem, loolu képp. Léegi nag ñu d'accord ci loolu, may leen kon d'accord. Maa ngi seetlu ne ba ñuy njëkk a commencé loolu sax, te xam nga beru daa metti, dëgg la, te am na ñu ko gisee nii, ñee fee, ñee fee, mais ñoom bokk na ci li ma leen sampe mooy ci booba, comme niñ ko xamee rek, kii bëgg ñu màggale fee, kii bëgg ñu màggale fee, ñoom ñu ber seen màggal fi ñu dëkk. Ma wax ki yor sama liggéey, nga xam ne moom laa koy bàyyee, nga xam ne booba man damay màggal si, ne ko lépp luñ soxla ci matukaay, ci bernde ak ci lépp, dégg nga, buñ la ko waxee, yëkkati ko jox leen, bu leen laaj kenn dara. Képp ku ci mën a barkeelu nag wala mu def leneen après, mais daal li ngeen soxla moom principalement, donc man maa koy def. Ñu def ko ay at. Loolu ña ma ko santoon ak ña ma ko seqaloon ñi ngi fi, donc toujours ñu koy wax, nga xam ne man ñëwuma donc sukkandiku ci ñoom mbaa mu tegu ci seen kaw, mais damaa ñëw di liggéey comme ñoom, dégg nga. Ba pare nag sàgganewuma sama cër bi nga xamante ne bii moom la ma Yàlla may, ñu dama xoole Sëñ Tuubaa.
Bi loolu amee, biñ ñëwee loolu am, nga xam ne man bi may accès dama siyaare Cheikh Modou Lamine ko comme ni ma ko daan defee ba bëccëg, ma ñëw noppalu, ngoon ma demaat fa ba tàggoog moom, nga xam ne buñ sëlmalee gee après mu yeewi ma, ma dem. Damaa ñëw sama kër rek toog, fekk booba ñii ñi ngi am ñu ngun ngone, ñi ngi wax yi demee noonu. Man vraiment xawma ci dara. Waaw, gis naa daal ñu naan ñi ngi sëñ Saliou nee na dañ jàng alxuraan ak dañ def liggéey daal loolu lépp, mais man seetlu ma sax benn signe bu wone ne daa am lu xew. Léegi bi ma jógee ci bi ñu jullee gee ba noppi, ba ma tàggu sëñ Baara, ñëw ba dugg sama kër toog tuuti rek, sëñ Abdou Samad sama rak mu sëñ Baara daal may woo ne ma sëñ bi nee na nga ñëw. Ma ne ah, man fa laa jógee. Mu ne waaw, léegi daf maa wax ne ma wool sëñ Moustapha, dégg nga, nga wax ko te nga wax ko seexu na mu ñëw. Man ma daal di solo, daal di génnaat, daal di dem. Ko ni ma jegee du ma dox sax 10 minute, ma yegg ci rek seen ko rek, mu ne ma Cheikh Zahab, noonu la ko waxee donc ci kii ci arab. Nga xam ne man maa fa njëkk a dem, maanaam sëñ Abdou Samad ba nga xam ne moom fekkee na bañ koy wax, man maa fa njëkk a yegg. Ba ma yeggee rek mu làkk ma ci arab ne ma sëñ bi dem na. Waaw, léegi nag ñu toog, nga xam ne premier moment yi maa moom ñoo ko dund. Maanaam sëñ Abdou Samad fekkutoon, maanaam bi ñu koy wax rek man maa fa njëkk yegg, ndax maa gën a jege sëñ Moustapha, parce que man dana wax rek après ma daal di jóg. Boobu lañ nekk nag, continuer nekk ak moom bañ dem ba waajal sëñ bi lépp. Après ñu ànd ñëwaat ci kër gi, dégg nga, nekk ak moom ba mu fatu. Maa ngi fàttaliku ne ci guddi gi sax ñun dañoo mujj fexe ba jël téléphone bi, maanaam ngir bàyyi ko tuuti mu noppalu ba ñoppee ca loola. Léeg-léeg nit dikk ñëwee la daal sëñ fatu na. Léeg-léeg comme ni ñu ko tàmmee defee, maanaam comme moom léegi dafa tijji téléphone moom, ñëpp mën koo jot, kenn ku ne mën a wax ak moom. Léeg-léeg ñu wax nit mu bëgg a jaar ci suñu gannaaw, mbaa du ko kii, mu daal di ne car téléphone bi, mu daal di sonné ci ñun, moo xam ne ñoo ñoo téléphone bi. Parce que booba moom ak loolu rek, xam nga loolu ak aal jëm lay jox ak yëpp. Après pour ñu bàyyee ko, maa ngi seetlu fàttaliku ne sëñ Sidi Abdoulaye mii mën nañ moo fa njëkk ci waa kër sëñ Tuubaa ne moom, maanaam nga xam ne moom ba mu dikkee moom léegi gis na sëñ bi, ndax mu ne moom daal dane du tëdd, dégg nga, te kiiwut, maanaam kiiwut, yeesalut. Waaw, loolu daal moom loolu, waaw. Nga xam ne nag ab nag après ba fajar di bëgg a jot nag, donc yeneen kilifa yi ñëw di ko gis nag, bañ xëyee na ci mbiri lijjanti yi. Maa ngi fàttaliku donc ñu ne ci wetam di tontu nit ñi, di bu ñu war a bind après ñu bind la def lépp. Ca bis ba rek, maanaam ca ëllëg sa, ci guddi gi rek, ca ëllëg sa rek la délégation bi jógee roi de Maroc yi yónnee, muy wazir awxaaf, mooy ministre des affaires religieuses et awxaaf, mu ñëw daal di indi lettre bu jógee ci buuru Maroc, roi Mohamed VI, daal di indi ab discours bu gudd boo xamante bi da ko bind, mais man ma denc ba léegi. Bi mu ñëwee, bi ñu ko dalalee ba noppi, mu jàng discours am, dégg nga, ma traduire discours ba pare jóg tontu ko. Waaw, donc sant Yàlla bi ma koy tontu, donc bindu ma dara, donc yoruma dara, mais tontu naa ko ca donc na ma ko war a tontoo. Ma gis ne biñ fa jógee di jëm ci biir, biñ demee ba jógee ci appartement bi mu nekkoon, di delluwaat ci appartement privé am, mu ne ma ñu yéeg ci escalier yi bañ jàpp ci rampe yi. Maa ngi gis bi ñu jàpp ci rampe yi, mu ne ma mu geesu Gis ma, gis ma, gis ma. Donc ma ne ci gannaawam, mu ne ma day tey day boo fi nekkutoon ba yàgg mu daal ne ma yeggalu la muy wax, mu ne ma moo mu ne moo tax nga ne fi, ndax nii la ma ko waxee ne ma soo fi nekkutoon ba yàgg mu ne déet, waaye moo tax nga ne fi. Da nga xam ne man loo xam ne man dama caa yem. Waaw, mel ne dañ maa woo. Waaw, mu ne ma tey de boo fi nekkutoon ba yàgg mu ne ma moo tax sax nga ne fi. Donc kon loolu donc gën na ma soññaat ci gën a ma maanaam xamal ne xëy na ñàkkut mu am rôle boo xamante ne bii donc maanaam wala aw sas woo xamante ne bii donc Sëñ Tuubaa ma ko sas. Man ba may jàng ay langue ak ba may def yëpp, donc xawma woon ne maanaam dinaa dem ba donc di ko jariñoo donc ci anam woowu. Donc loolu gën maa soññ. Liggéey bu rëy ba ma yoroon Espagne ak lépp, dégg nga, ak la ma ca yaakaaroon ci, dégg nga, ci ay projet, ay programme lépp, nga xam ne damaa ñëwoon rek war a jël maanaam donc samay conteneur pour dellu. Toogaan naa 2 at dellu ma Espagne. Lépp ndax yëg ne kat xëy na Yàlla maanaam boole na ma ci ma war a am maanaam donc cërub liggéey ci liggéey ko Sëñ Tuubaa. Noonu laa jógee donc nekk fa li nga xam ne moom mooy relation extérieure, di ko donc jàppale, donc di ko tontul, di ko donc di bind, di recevoir lettres yi, donc lépp ñu di ko def. Donc ñu ànd ko ak itam nag lu bari ci yi nga xamante ne bii maanaam donc war naa ko xelal ba ma sax mën nañu ma sax xelal, waaye lépp luñ soxla ci ne maanaam donc liggéey bi donc defe nañ ne maanaam buñ ko defee rek te itam ma yëm ma ci man dong, fexe naa ba am ba cadre benn cercle boo xamante ne bii maanaam bari na ci yu ñu xalaat yoo xam ne ñoo koy bokk xalaat ci mbokk yi ak ci taalibe yi ak ci borom xam-xam yi. Loolu moo andi woon ñu dem ba créer cellule de communication bu Khalife général des mourides pour la première fois, dégg nga. Daa donc ay kàngam ne ci yoo xamante bi am na ci koo xam ne di Abdou Khoudoss Niang, nekkoon directeur général de la RTS, di Mamadou Sey, nekkoon directeur général de Soleil, ak ñeneen. Ñu génnee communiqué ci affaire Palestine, di génne ci maam ay lu bari lu xew ci àddina bi. Donc te ñu sant Yàlla ba maanaam musuñoo wax dara ñu démentir ñu mbaa ñu wax ne sëñ bi waxu ko, donc wala lii la. Noonu lañ commencé.
Kon bànqaasi liggéey màggal gi foofu la juddoo.
Foofu la juddoo, parce que première màggal gi jotuñoo teg li nga xam ne mooy comité d'organisation. Ñun ñi fi nekkoon, donc am na lu xaw a mel ne comité de pilotage boo xam ne sëñ Muntaxa moom la sëñ bi defoon jëwri ni liggéey màggal gi, mais sëñ Galas Kotoom nekk ci moom ñeneen donc ci mbokk yi. Mais man booba li nga xamante ne bii mooy communication bi, comme cellule de communication bi maa ko yor, dégg nga, ak li nga xam ne mooy relation extérieure, man laa continuer téye ko. La ca des lépp lañ doon def lépp ñoom ñoo ko doon def, ñoo ko doon jëndi, ba mu des nag li nga xam ne mooy communication bi. Kooku ñu jox sax Mamadou Sey, ñoom moom lañ jëloon léegi pour mu yor communication donc ci kii bi màggal bi. Ma ko waxee ne ko nag cellule de communication ngi fi, liggéey boobu moom moo koy def. Donc kon mu daal di yebal ki nga xamante bi mooy Mamadou Sey, mu di ko ànd ñoon ci liggéey bi. Ca déwén sa nag lañ sos comité d'organisation bi, sëñ Cheikh Bassirou jiite ko. Man booba commission communication la continuer, donc cumulé ko ak li nga xam ne mooy relation extérieure. Première année bi man sëñ Cheikh Abdoul Ahad mi Maa ko tànn mu nekk vice président bu commission de communication. Waaw, donc nga xam ne moom bokkutoon ci comité donc d'organisation bi ne xëy na comme sëñ Ousmane moo représenté donc seen kër. Mais man ak niñ demee nga xamante bi donc ñoo bokk lépp, donc muy sama rak. Gis nga suñ ñaari kër rek taxaloo, ndax kër soxna may kër sëñ bi sama benn la. Kër gi buntu amutoon ci diggante bi. Waaw, léegi bi tabax yi soppi ko rek la kal mu am ñaari buntu kër, mais foo ma saa dugg rek mën ngaa jàll ci geneen kër ga. Kon loolu man ca déwén sa moo tax biñ xalaatee ne léegi dañu créer commission relations extérieures bu indépendant, jox ma ko ma yor ko, moom ñu jox ko li nga xam ne mooy commission bu communication et culture. Ma sant Yàlla tam nag ndax commission boobu ci at mi ñu ko yor ci leen ci dugale Rawdu Rayaahiin. Man maa leen ci dugal pour ñu yor culture bi ak Hizbut Tarqiyyah. Donc te Hizbut Tarqiyyah itam seenu implication ci màggal gi bëri wutoon lu dul ci li leen sëñ bi sant, après ñu di ko def. Mais man maa xalaataan ne am nañ beneen rôle boo xamante ne bii war nañ ko mën a jouer sur le plan culturel te dafa war a fës ci màggal gi. Ba tax ci loolu la exposition bi ñu doon def sous la bannière du comité d'organisation, nga xam ne exposition bi mooy continuer ba léegi, maanaam loolu moo ko indi woon. Seenu dellusiwaat ci penc mi itam loolu moo ko indi. Ñu dem ci première année bi, boo defee ñu jullee it lañ leen joxoon, mais ca déwén sa nag encore lañ leen jox ci buntu kër sëñ Fallou, nga xam ne foofa ñaa nga fa ba léegi. Donc sëñ Baara moo leen ko jox. Loolu lépp mu ay avancé yoo xamante ne bii sant nañ ci Yàlla. Léegi nag ci loolu lañ continuer ne ci yor commission relations extérieures. Léegi donc commission relations extérieures loolu la nit jox, yaa ko war a wutal continuer. Bu la joxee rek jox lay directive. Fexe naa ba ñu gis ne dès première année, donte am na ñoo xam ne gisuwuñ ko woon noonu, lañ am ay gan ñu jógee bitim réew, jóge fu sori ñëw fi. Pour la première fois gan officiel ci lañ ko njëkk gisee. Ba ma ko njëkkee wax ne dañoo war a fexe ba invité 10 nit yu jógee ci continent yëpp, am na ñoo xamante bi dañoo fel sama gémmiñ. Loolu fel sama gémmiñ mooy daal gisuñ daal ay màggal, dégg nga, di invité nit di ko daggal billet, maam daal loolu daal xamuñ portée bi mu war a am ci wane yoonu murit ak tasaare donc yoonu Sëñ Tuubaa. Nga xam ne ba tey sëñ Bass da léeg-léeg mu di ma ko wax, bañ waxee ba seet ñe daal kon nañ yem ci juróomi nit rek. Ba léegi mi muy wax ne ma même juróom yooyu mu ne woon rek nañ ci yem. Nee na ma am na ñoo xamante bi ba léegi ñu ko doon maanaam ba bi ñu xamee ne mënut a ñàkk, critiqué nañ ko ci lu yàgg. Biñ demee nag ba gis njariñu loola, nga xamante bi chaque année yeneen di ñëw, ay kilifa yu jóge bitim réew, ñii sax di ñëw fa di dugg ci yoonu murit, mu am ay résultat palpable boo xamante bi gis nañ fi ñu jógee ci Tchétchénie, ñu jógee, dégg nga, Kosovo ak monde islamique bépp, dégg nga. Donc loolu ci lañ doog a xam lan la loolu di jariñ, bañ yegg ci sax di organiser ay colloques yoo xamante bi ku la bañaloon 10 ba yàgg ñu ne juróom yoo xamante bi juróomi sañ a bañ la, ñu dem bay di invité 50 personnes ak ay 80 personnes ñu jógee bitim réew, dégg nga, ñu ñëw ñu ne parce que, dégg nga, bi ñu def colloque loolu la ñuy def. Donc loola kon man ma sant ko Yàlla parce que looy tàmbali maanaam ña ngi ko séqal gisewuñ ko noonu, maanaam ba defee ne loola te ba léegi ñu ngi am résultat. Chaque année ñu gis ñu bees, chaque année ñu gis kilifa jóge fu ne ci àddina bi. Donc malgré tout, waaw, ma ne malgré tout. Donc loolu nag kon donc sant Yàlla la ak am vision boo xamante ne bi nit ki kilifa gi lim bëgg, donc bu la ko waxee yow sa responsabilité la, buñ la ci jàppalee nga seet yoon ak moyen yi nga xamante bi moom ko mais maa ngi fàttaliku bi ma waxee rek ne gan ñi dañ leen war defar ay badge, donc pour ñu xàmmee leen. Donc dañ ne non, foofu yegguñ fa. Man première année biñ defar badge pour gan ñi maa ko defar, donc maanaam maa ko financé pour ñu xam du njëriñu loola. Te léegi dem nañ ba comité d'organisation bi am machine bi defar badge ak photographe et tout. Te man ba ma ko njëkkee wax kenn approuvé ko, ba man maa ko def ak sama moyen bopp.
Waaw. Kon nag ma sant Yàlla bu ñu demee ba am machine bi koy defar léegi, nga xam ne ñoo koy defaral suñu bopp. Kon te man ba ma ko bëggee, donc kenn gisuwu ko noonu, damay sant Yàlla te xam ne kon xëy na Yàlla may na ma mën a xalaat loo xamante ne bii donc lu ñëwagul la xëy na. Donc loolu lépp dañ koy sant Yàlla. Ci kaw loolu, ci loolu lañ nekk ba ñëpp gis résultat yi. Loolu lañ yor ci màggal gi ba léegi, ànd ko ak Cheikh Modou Lamine, ànd ko Cheikh Sidi Mokhtar, ànd ko Cheikh Modou Mountakha mi nga xamante ne bii maanaam waxuma la ndax lépp maanaam fekke na ko lépp, maanaam moo ko jiite ci biir, ñu di ci déggoo ci lépp. Bi ñu ñëwee nag ba fi ne ci moom itam encore, loola mu gën koo renforcer, maanaam gën koo bàyyi xel liggéey bi. Fu ñu waxee mu wax ne liggéey bii bokk na ci liggéey yi ko gën a maanaam ëppal importance donc ci màggal gi, ndax suñuy nawle yi jóge maanaam bitim réew ñu andi leen, dégg nga, pour xamaleen Sëñ Tuubaa, dara gënu koo kawee ci liggéey bi. Donc loolu ñu di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi ba lim yéene yëpp mu yeggale ko te ñu ànd koog moom. Mais gën nañ cee may maanaam fit, gën nañ cee dëgëral, gën nañ cee soññ ba ndax comme ni ma koy waxee, lu gan ñi sonn sonn, léeg-léeg sax mu am ñu dem bay bëgg a décourager, mais buñ ko gisee rek ni mu leen di yàkkawlikoo, ni mu leen di maanaam di accueillir ak fi mu toll lépp, dégg nga, day daal di donc sedd ci ñoom, ndax ni leen sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha di yaatale, ni mu leen di safoo. Ci kaw loolu ñu sant Yàlla ba biñ mënee dox ba agsi fii ci loolu. Loolu yemuñ ci, teewut fuñ dem fu ne liggéey bi yemut ci màggal gi rek. Même bi ma demee ba 2017, ci ndigalul Cheikh Sidi Mokhtar, ñu dugal ma ci ministère des affaires étrangères, ñu affecté ma ci Abu Dhabi, ci ambassade ba, ma nekk fa conseiller pendant 4 ans. Waaw, conseiller boo xamante ne bii lépp lu dugg ci ambassade bi teñ bind ko ci arab, parce que ñoom ci arab la ñuy jël seen yëf, dégg nga. Sénégal itam ci français la donc la ñu correspondre. Kon bu amee loo xam ne français la jóge Sénégal war dem ci ministère bi, man maa koy def arab. Bu amee lu jóge ci ministère donc bu Abu Dhabi jëm Sénégal, man maa koy def français. Pendant 4 ans dara ump ma ci lépp lu xew diggante Sénégal ak Émirats arabes unis. Nga xam ne foofu laa donc mën nañ ne donc entraîné, donc xam les rouages des donc l'État, xam la diplomatie. Donc nekk fa nag ak nekkoon fa ak ambassadeur boo xam ne ñu ngi koy ñaanal, mooy suñu ambassadeur bi nekk Chine léegi, Ibrahima Sori Sylla. Nga xam ne ci laa defee formation boo xamante ne bii donc vraiment maanaam ñu di ko ñaanal Yàlla moom njabootam, Yàlla na ko Yàlla sàmm donc te aar ko. Ba en 2021 ni ma président Macky Sall ci ndigalul Cheikh Modou Mountakha, ndax président Macky Sall Cheikh Modou Mountakha la laaj ne ko jox ma kenn ci njaboot gi ma def ko ambassadeur. Lii la ko wax Cheikh Modou Mountakha, man moo ma tànn, yëguma ko. Mu ne ko ah, comme kooku nga tànn, xaw ma xëy na mu amoon yeneen yéene dimbali ma, ndax li nga waxoon ne ko jox ma kenn man dama ko ambassadeur Caire. Bi nga xamee ne maanaam mu ne ma nag kooku, mu ne ko kooku day su ma sañoon boo ma ko mënee may Jidda laa ko nga léegi ñu yóbbu ko Jidda comme consul général donc du Sénégal. Léegi xëy na comme tudd nañu ambassade mujj nekk consulat, day am ñoo xamante bi xëy na dañuy defe te benn la, maanaam dëgg la, bokkuñu rôle, mais même statut la, même donc lépp ñoo ko bokkule. Donc may leen donc man Cheikh Modou Mountakha ni mbokk yi baree, ñi ma ci gën a xereñ sax mbaa ñu mag ma ci mbaa ñu ëpp ci lépp bare, biñ ko waxee xelam dajul kenn ku dul man. Bu doonoon poste chauffeur sax donc moo ma gënal nekk président de la République. Donc nekk fa Donc di sant Yàlla ba régime président Macky Sall jeex, beneen régime bi fi ñëw, donc mettre fin à mes fonctions. Donc may sant président Macky Sall gannaaw bi ma santee Cheikh Modou Mountakha, di sant donc l'actuel régime aussi, donc comme ni ma ko waxee woon rek, donc d'avoir mis fin donc à mes fonctions, parce que ñëpp Sénégal lañ doon liggéeyal, te plus de 18 millions donc des personnes, boo ca bokkee ca xëy na maanaam 100 personnes yi nga xamante ne bii maanaam ñoom, wala moins de 100 personnes yi représenté seen réew donc ci bitim réew, kooku donc sant Yàlla la. Te ni nga ko mënee noonu la ko ñeneen mënee. Te itam donc kenn ku sax fenn amul. Donc kii day nekk fii tey, boo léegi mu nekk fii, boo léegi mu nekk fii. Ma sant Yàlla bii nga xamante ne bii donc dakkal nañ sama liggéey ci foofu. Bi ma ñëwee, Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xamante bi moo ma fa tegoon, bi ma ko informé, la ma ko njëkk a wax, du ma ko sax, xam nga, mënuma koo wax sama xalaat wala leen, mais li ma ko waxee rek mooy: Mbàkke, lii de man lu njëkk rek daf maa doy, ndax ñi ma ci bokkal yem ñëpp nga tànn ma ci, maam wax ko waxin woo xam ne daal même tey bu ñu doon tànn la waat sax, man su ma sañoon man ma des ci sa liggéey kese. Ma ne ko man su ma sañoon de lii rek man doy na ma, ma bañ a boole te sa liggéey ak leen, donte li ma nekkoon tam ab liggéey la, parce que moom fa tegoon. Mu ne tekk ba yàgg, mu ne ma donc yow day lu baax rek ngay am, ndax ci lu baax rek nga ne, wallahi lasim. Kon tey bu ñu demee ba bërki démb mu am bànqaas bu am solo ci yoonu murit, ci promotion maanaam ak tasaare l'islam, jaar la ko jàngale Sëñ Tuubaa, dégg nga, ay mbokk yam ko doon xalaat loo, ñu xalaat ba tëral ko ba ne nii lañ ko yaakaare, ba mu jox leen fuñ koy war a defee. Mbokk yooyee dëppoowaat ci ne man lañ tànn, dégg nga, ci pour ma ànd ak ñoom ca loola, jiite ko. Cheikh Amadou Mountakha li mu wax ci kii bi, ñëpp gis nañ ko, ñëpp dégg nañ ko, ndax As-Samadiyya moom moo ko jël. Kon sant naa Yàlla ba mu waxee loo xamante ni sax man xëy na ak baaxam rek, mais yeewu ma ko, ndax li mu wax, ku déglu li mu wax dina ko wax, dana ma ci wàll wii moom, dégg nga, yaa ci gën a kawe ñëpp, ndax naka jekk yaa ngi ci woon, daane moo tax Yàlla defal la ci tawféex. May sant Yàlla, loolu moo tax, ndax liggéey bu diis la boo xamante bi baatu tawféex ba mu tudd rek tudduma ma, moo tax ma gën a am yaakaar, gën a ñeme, muy ab soññe boo xamante bi ragal naa ne dinaa ko mën defal li mu bëgg, maag mbokk yi ma ko àndal. Waaye mbir yi faaw ma delluwaat tuuti ci gannaaw bi fi Cheikh Modou Lamine jógee 2010, ci mois de fin juin, dégg nga, nga xamante bi mois de juillet bi di commencé. Ci octobre laa def deuxième symposium de la Mouridiyya en Mauritanie, deuxième édition. Waaw, xëy na ñu bari donc li ñu jafe woon ne comme bu sëñ Baara jógee naam, non, non, deuxième édition bi, dégg nga, yoonu murid bépp toog ci dikk ci, sëñ Cheikh Baara, dégg nga, mu sëñ Cheikh Mati Lay dikk teew, sëñ Fallou mu sëñ Ibra teew, ñëpp, àddina bépp. Pour la première fois yoonu murid ñu organiser ñaari édition yëpp, ñu ngi ko organiser ci li nga xam ne mooy xasrul mu'tamaraat bu donc Mauritanie. Ndax diggante bi fexoon naa ba dekkalaat, relancer waat donc relation yi nga xamante bi moo am diggante Sénégal ak Mauritanie, jaar la ko ci donc yoonu murid, wala Sëñ Tuubaa yi ñu ci bari ñoo xamante bi gëj nañ leen a gis wala gëj nañ leen a seeti, ñu fexe ba yeesal ko, maanaam dégg nga, ba relation bi maanaam doxaat, kilifa Mauritanie yëpp di fi ñëwaat, dégg nga, ñu fay organiser dara, donc délégation yi dem, ñu fexe ba Sarsara bi nga xamante ne bii fa la Sëñ Tuubaa nekkoon tam, ña ko moomoon, donte fa Sëñ Tuubaa nekkoon ma nga fa, murid yi daanañ fa dem ak yëpp, mais musuñoo nangu ñu teg fa aw xeer dara. Man sant naa Yàlla ak kilifa yi ñu ko àndal, ñoo dox, maa dox di négocier, di négocier ba ña ko moomoon, dégg nga, ñëw ñu teg fa première pierre, ñu d'accord ci ne maanaam lu fa Sëñ Tuubaa soxla jox nañ leen ko. Te bu njëkk naar dafa bëgg suuf, dafa bëgg ndonom, kenn mënu ab teen sax, dégg nga, ñooñu ko fa nag ma ànd ak Xaaji Masri di taalibe Baay Ñas, koo xamante bi donte Sëñ Tuubaa moo doonoon donc sëriñu maamam, dégg nga, muy nit ku baax ku bëgg Sëñ Tuubaa, ñu koy dox ca ñamoom suuf sa bañ maanaam nongu ne nañ fa dem. Ñu amoon fa yéene yu bari yoo xamante ne bii man li ma gën a intéressé rek mooy maanaam donc teg les conditions donc nécessaires yoo xamante bi buñ ca jaaree donc luñ fa bëgg nañ ko mën a def. Moo tax may sargal ña nga xamante bi ña ngi continuer liggéey bu foofa, di ñaan Yàlla lépp luñ fa yéene wala man lu ma fa yéene woon, donc ñu yeggale ko ba yeggale ko foo xamante ne bi sax xëy na mënu, parce que man maa ngi donc mënu maa nekk, maa ngi fii, maa nga fee, te itam noonu laa ko fas yéene jàppale. Sant Yàlla, Côte d'Ivoire liggéey nañ fi liggéey boo xamante ne bii moo jur lii fa am léegi ba sëñ bañ laaj Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yebal fa représentant, yebal fa sëñ Mamoun, sëñ Fallou. Ndax bu njëkk li nga xam ne ñu autorité religieuse ña nga daan dégg murid yi, mais sequñu woon dara. Ba ma fa demee 2021, ñu di fa def ab symposium, dégg nga, boo xamante bi ñëpp xam nañ donc yan condition lañ ko defee. Bi ma toogee ak ka jiite jullit de foofu, nga xam ne gouvernement baa ko fa teg, moo ko xalifa général des mourides fii, mu ne 60 ans ñi ngi dégg murid yi, mais dégguñ, mais xamuñ ci ñoom dara. Donc loolu comme Yàlla may na ma moo wër àddina, ca laa jëlee concept boobu nga doon wax léegi ne murid yi ñoo tasaaroo waaye yoonu murid tasaaroo wut, alors que contraire bi moo war a am. Dañoo war a renverser la tendance, di dox doxin woo xamante bi day jëmmal inni uxaatibu nasara turra fi ardi li maliki mutarra. Kon loolu bu ñu demee ba Cheikh Mouhamadou Mountakha, dégg nga, créer institut international de la Mouridiya, mbokk yi nga xam ne ñoo ko xalaat, ñoom la ko doon xalaat loo, dégg nga, ñu ne doy naa leen ci pour ma ànd kook ñoom, mu jox ñu fi nga xamante ne bi mooy kër sëñ Touba gi nga xam ne sëñ Cheikh Sidi Muxtaar moom lañ ko defarloon ci Mbàkke Baari, fii quartier bi nekk ci fii ci Touba, nekk ci boori Saam. Mu gis ko, wër ko, wëraat ko, ne lii jomb na ma, sëñ Touba laa ko jox, jox naa ko sëñ Touba. Kon tey foofa la Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe pour ñu def ko siège boo xam ne nee na ab tàmbali la. Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko wax, ñëpp dugg de, mu ne ab tàmbali la. Kon bi ma demee ci sëñ Cheikh, sëñ Moustapha mu Cheikh Mati Lay pour gaaral ko loolu, laaj ko ci ñaanam ak ay xalaatam, dane ma Cheikh Sidi Muxtaar de fa mu nekk bëgg na, ndax lii dee wane ne ab liggéeyam nangu na, ndax lam xooloon ba ne lii sëñ Tuubaa ko yooyoo jombale ko boppam, ñu dem ba fu ñuy xamle diine lislaam, di fa jànge, di fa yaatal diine ji, loolu lañ fa bëgg a def. Kon moom xolam sedd na. Kon loolu ñu ngi toll ci création bi, ñu ngi toll ci xalaat bi, ndax sëñ Mountakha nee nañ gaaw sóobu ci liggéey bi, donc ci nam gën a gaawee ak mbokk yi ma ko àndal. Su ma tuddee rek sëñ Xaadim Lo moom sëñ Moustapha Lo nga xamante bi maanaam moo ko jiite, moo yeneen mbokk yoo xamante ne sëñ Xalilum sëñ Moustapha Absa, sëñ Mountakha Pakala, sëñ Soye bu Kebe, maanaam ak ñeneen mbokk yi ñoo àndoon doon ko xalaatal Cheikh Mountakha. Ñoom laa ko fas yéene, dégg nga, àndal. Man bu doon oto képp mel na may chauffeur bi, waaye lépp ñoo ko ànd, parce que ñi ne ci oto bi fi ñu bëgguñ jëm fa, donc foofu la ñuy jëm. Te defe naa ne loolu mooy li nga xam ne mooy moom la Cheikh Mountakha bëgg. Li may waxaat rek tuuti mu des, ndax boo gisee may yeexee ko mooy bi fi Cheikh Mamadou Lamine jógee ba ma def symposium boobu Mauritanie, 3 weer après yemu fa da gouvernement bu Sénégal dafa am coopération bu mu war a am ak banque islamique, nga xam ne jaare ko ci ministère des finances, ñu war a former ay cadres yoo xamante ne bii ci finance islamique lañ leen war a former fi nga xam ne mooy Bahreïn. Ñu tànn 11 nit, ma bokk ca ñooña. Bi ma ca bokkee, am na ñu bari ñoo xamante bi maanaam mënuñ ko woon a comprendre. Ku sa waajur nekk xalifa général des mourides ba jóge fi, yow après nga yoroon fa rôle boobu nga yor ba pare ngay dem toog naan da ngay jàngiwaat. Donc noonu laa jógee ak 11 nit yoo xam ne ay cadres yu nekk BCEAO, cadres yu nekk ministère des finances, ay professeurs d'université ak sëñ Mamadou Lamine Mbacké ak ay banquiers.
Ñoo fa àndoon dem ca Bahreïn, def fa formation diplôme de kii approfondi en finance islamique, shahada mutaxaddima fi tamwil islami, ci institut de Bahreïn pour les études financières et bancaires, BIBF, Bahrain Institute for Banking and Finance. Kooku ñu def fa diplôme boobu ci anglais dañ ko def. Bañ defee diplôme boobu ba noppi, ma def benn concours fu ñuy wax AAOIFI pour nekk kii auditeur certifié en finance islamique. Sant naa Yàlla, boobu CSAA, man maay sénégalais bu ko njëkk a am, muy Certified Sharia Advisor and Auditor, muraaxib wa mudaqiq shar'i. Loolu moo ma may ma bi ma ñëwee ma xalaat ne liggéey bu jëm ci finance islamique, comme dañoo yóbbu woon pour ñun ñu jàngee ko, ñu xam ko pour jëriñ Sénégal, ci laa fexe ba dajale ay experts yoo xamante ne bii seen xam-xam màcc na ci loolu. Ma créé benn cabinet bu ñuy wax Acofis, nekk ca comme maanaam li ñuy wax riqaaba charia, maanaam li nga xam ne mooy audit ak xismu charia yi, ma yor ko. Loolu moo ñu may bi Sénégal di taxawal autorité waqf, sama cabinet boobu ma bokk ak i mbokk ay expert, donc ñoo ko def, ñoo ko gagné. Barki démb formation bi ñu doon def, donc autorité de waqf di ko def ak ministère des finances ak BID, dégg nga, Saly Portudal, sama cabinet moo ko def. Te man jëfandikoo fa ma sama tur, jëfandikoo fa ma benn influence wala benn bralon. Lépp lu ñu doon def, kenn xamul sax ne bokk naa ca. Bi ma nekkee donc dugguma ci gouvernement bi di liggéey ci affaires étrangères, maa ci nekkoon di liggéey, mais comme kenn ci borom xam-xam ya fa nekk kese, docteur Abdou Karim Diaw mi nga xamante bi moo nekkoon kii bi directeur général bi, ba bi ko gouvernement bi yëkkatee tabb ko mu nekk directeur promise. Kon kooku kon wane na ki ko yoroon, donc man na ko te man maay initiateur bi, dégg nga, wax ceeg moom, ñu ànd ceeg ñeneen, moom mu jiite ko bañ def ko directeur de donc promise. Te loolu métier la donc buñ soxla ci àddina bi. Loolu nag moo tax bañ koy jàng pour jëriñ l'islam, jëriñ yoonu murit. Kon liggéey bi ñu dénk dinañ lëkkale ak expérience bi ñu Yàlla may ak xam-xam bi ñu war a ba fépp fu Seex Mamadu Muntaxa maanaam bëgg mu yegg fa, Yàlla ñu ko fa yeggale, donc te ànd ko ak moom. Kon léegi ñuy woo nag mbokk yëpp, donc ak taalibe yëpp, képp ku sa xam-xam maanaam màcc ji, parce que ci création bi lañ toll fi ñu toll di xalaat ak a nas, ñu ngi lay tàllal loxo, donc ñu ngi lay woo. Loo defee ne rek buñ ko ci defee mu aw yoon, kon bañ mën cee am ngërëmul sëñ bi. Te loolu mooy fexe ba yoonu murit gën a tasaaroo murit yi.
Ok, jërëjëf sëriñ Cheikhouna, defe naa leer na nañ, waaye fees na dell ak ay njariñ. Jaar-jaar bu am solo bii nga xam ni jaar na ko, te yaakaar naa ni kenn ku ne ci ñun, wax dëgg Yàlla, jëlee na ci aw jàngat, waaye jëlee na ci ay leçon yoo xamante ni dana ko mën a dolliwaat bu baax ci dundam, ba mën a nekk benn nit koo xam ni nit ku matale lay doon. Ndax yaakaar naa ni ni ma ko doon déggee ñu ni Cheikh Mamadou Mountakha moo ko doon wax, mel na ni daje na ci sëñ Cheikhouna, dañoo wax ne sëñ Mountakha dafa wax ne dafa soxla kenn nit ku man ñaar, mooy koo xam ne day man jëwrinu daayira, waaye day man imaamu jàkka. Yaakaar naa ne sëñ Cheikhouna ci biir jàngat bi xame nañ ci ni mën naa jiite jàkka ja ak jumaa ja, xame nañ ci ni mën naa atte sax ca fa nga xam ne mooy attekukaay bu mag ba. Waaye gis nga lim ci dolli, mën naa doon auditeur boo xamante ni auditeur islamique boo xamante ni tey ku mu defal finance islamique bu dara desul audit la, dina la mën a audit, waaye ku ko jox jàkka jaat mu jiite ko. Waaye wax na ci biir lu am solo, gis ngeen daayira boobu nga xam ni initiative bu am solo boobu xam ne yaakaar naa ne ñu bare bari mokkal nañ ko tey, mooy daayira moom du doon rek lu informel, waaye day doon lu tege ci ay sart yu wér yoo xamante ni ku ñëw mën caa liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaye ndeysaan njàngam mi, gis nga résultat bu am solo bi nga xam ne am na ko, te loolu moo ko yëngal, waaye yëngal na ñëpp. Mooy ndekete yow ba muy dem di jàng, ñu arrièreal ko, gisu ko lépp de, daal di jël loxoom rek Dugal ko ci ndàmbale am lem gi, wóor ko ni moom dana ñam ay yamb, waaye wóor na ko ne li mu bëgg mooy àgg ca lem ga, dana ko def. Te mooy ndekete yoo njàng ma bis dana ñëw mu jariñoo ko ci dunduk ak waajuram, waaye jariñoo ko ci ak dundam. Te mooy kon langee ba mu ko doon jàng, ndekete yoo lii bokk na ci li tax Sëñ Tuubaa waajal ko. Waaye gën naa feeñaat Cheikh Mamadou Mountakha liggéey bu rëy bii nga xam ne moom la ko dénk, nga xam ne yàlla na ko yor ay at yu baree bari. Waaye sëñ bi, comme ni ma ko waxee, mel na ni boo waxan lii rek nag te amul ay seere, ndax gis nañ ci sa côté bee ñu gis fa excellence doctorat, waaye sa côté bi gis nañ fi mel na ni bi nga demee ba liggéey ci consulat bii nga xam ne moo nekk Arabie Saoudite, mel na ni ba nga fa jógee ñoom ñoo la joxal seen bopp ay raaya yoo xam ne mooy wane ne li nga doon liggéey am nga ci li ñuy wax al itqaan, mooy am nga ci li ñuy wax ak xereñe. Loolu an lan nga nu ci mën a indil? Su ko defee benn laaj rek la des, ma laaj la ko, ñu door a yëkkati jotaay bi incha allahu taala.
Waaw, jërëjëf. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax kenn ku ne xam na ne comme ni ma ko waxee rek, dafa am boo demee Kuwait da ngay fekk ci palais ba ñu bind fa ibaara boo xamante ne bii ñoom nii lañ ko bindee, donte mën nañ ko waxee ci arab na neen, mais dane: law daamat li xayrik mattasalat ilayk, law daamat li xayrik mattasalat ilayk. Yaani loolu mooy lan? Mooy dañ faa bind ne su fekkente ne bi nekk buur, ku nekk buur rek sax fa, kon du agsi ci yow. Donc man fi ma nekkoon, nekk fa consul général, Cheikh Abdoul Ahad mu sëñ Fallou moo fa njëkk a nekk, moo ko ubbi. Sëñ Abdoul Ahad bu sëñ Fallou, ñu di ko ñaanal Yàlla mu sàmm ko. Sëñ Xaadim Mbàkke mu sëñ Moustapha moo nekk deuxième consul général foofa, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yokk leeram. Sëñ Lamine Niass moom Cheikh Ibrahima Niass moo nekk troisième consul général. Ba agsi ci man, man defe naa ne ay septième consul général laa fa. Kon na ma fa ñëwee woon, am ñu ma fa jiitu woon, dégg nga, noonu lañ ma fa wuutoo. Ci kaw loolu nag, ci tradition, ci baax, foo nekk ba jóge fa, ña nga fa doon liggéeyal léegi dañ lay sargal. Loolu mooy waral li nga xamante bi mii ci consulat général bind ci waxtu wa nga fa nekkee consul ba waxtu wa nga fa jógee. Loolu mooy li nga xamante bi moom la ñu jox ni boo gisee mu ànd ak drapeau yi, maanaam loolu moo tax nga xamante bi. Waaw, léegi nag lii nga xamante bi moo nekk nii itam, le corps consulaire bi nga xamante ne bii mooy consul réew yëpp, te toujours dañ leen wutal ku leen jiite. Te man ba ma fa nekkee, fekk na léegi ki nga xam ne mooy doyen bi di consul Côte d'Ivoire di ko doog a jël, moo ma ko doon jox ci turu mboolem consulat, mboolem consul général yi nekk yu Afrique, yi nekk Arabie Saoudite yëpp. Moom loolu la. Leneen li mooy exécutif doctorat honoris causa boo xam ne man mooy sama ñaareelu doctorat bu honoris causa bu ma am, ndax am na beneen bu ma njëkk a am boo xamante ne bii bi académia al alamiya li ulama al wasatiya moom moo ma ko jox. Daanaka mën naa ne léegi tey mat 6 at. Bii nag ci mois de juillet bii lañ ma ko jox Maroc, benn université américaine boo xamante ne bii moo dafa am ay filiale ci Maroc. Donc ñoom ñoo ma ko jox ci pour donc sargal liggéey bi ñu gis ma di ko def ci diplomatie ak di ko def ci affaire finance islamique ak xam-xam bi nga xamante bi donc Yàlla may na ma ko ci. Léegi nag loolu moo tax kon ñu war a sant Yàlla rek te xam ne damaa jàpp ne man lépp li ma doon def, maanaam ba ak ci itam, donc comme ba may jàng langue yi ak lépp, maanaam te xaw moon sax fan laa koy jëriñoo. Liggéey bii ma Cheikh Mountakha jox itam, damaa ragal ne jaar-jaar yi ci des yëpp, lii mooy culmination bi, lii mooy maanaam fi nga xamante bi nag dëgg-dëgg fi lañ war a pratiquer li nga xamante ne bii maanaam xëy na moom lañ jàng, fi lañ war a taree. Donc liñ jàng, ñuy ñaan Yàlla nag, Yàlla na tare bi mokk te lépp ñu ànd ko Cheikh Modou Mountakha.
Waaw kay, jërëjëf Serigne Cheikhouna, ñaan googu Yàlla na ko sunu borom def ci barke Cheikhul Khadim. Xam naa laaj bi may laaj dafa bokk ci émission bi, moom laay mujj laaj rek, su ko defee nga boole kook kàddu yi tàggatoo yi. Ginnaaw buñ santee gërëm bokki téléspectateurs yi nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi ñuy ànd ak noonu, rawatina ci biir réew ak bitim réew, te nu ñëwalan leen fii ci Touba Mosquée, ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Alhaji Baara moom Cheikh Modou Fadal moom Cheikhul Khadim.
Waaye Serigne Cheikhouna Mbacké moom soxna Maam Boussa Mbacké moom Serigne Abdou Samad moom Cheikhul Khadim, dégg ngeen waxtaan wu am solo boobu nga xam ne waxtaan wu matale la. Yaakaar naa ne ndaw li toll ci jàng bu jëlee waxtaanu Serigne Cheikhouna wi teg ko ci wetam, dana nangoo muñ, waaye dana nangoo jéggi lu bare bare ngir am lu mel ne li Serigne Cheikhouna am. Waaye ki nga xam ne jàppal na ne Serigne Cheikhouna daa xëy rek ñu di ko jox, di ko tudd, di tudd commission màggal gi, wala ñu koy tudd, di tudd ay consulat, kon kooka na yëg ni Serigne Cheikhouna fii la jaar door a am. Waaye ànd ak loolu lépp nag, nee na bokk na ci li ko mel na ne lii tax mu doon jàng nag mi ngi koy door a tàmbalee bëgg a tari, te mooy liggéey bu tedd bi nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha teg na ko ci loxoom. Yàlla nañ dund ak jàmm ba dem ba nga xamante ni dañu yëg ni réalisation yu am solo yi Serigne Cheikhouna ak mbooloo mi mu àndal Serigne Mountakha tabb leen def nañ ko. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Serigne Cheikhouna, ànd ak lii lépp nag nga def, ku ne xam na ni kon faw nga am li ñuy wax xudwa, maanaam nga am royukaay. Serigne Cheikhouna Mbacké moom Alaaji Baara Falilu, kan mooy royukaayam ba tax mu mën a am lu rëy li nga xam ne am na ko?
Damaa defe ne loolu moom royukaay bi benn la, ndax képp koo xamante bi da ngaa bokk ci Sëñ Tuuba ak noo ci mën a bokkee, Sëñ Tuuba, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doonoon royukaayam. Ñun suñ royukaay mooy Sëriñ Tuuba. Te boo nee Sëriñ Tuuba ci épreuve yi mu jaar ak fi ko Yàlla, maanaam li ko Yàlla mujj fayee, te lépp mu leen wax ne leen li Moustapha nawaytu maayu jaddu sunata tool xarra wa inni ahmadu. Xam nga loolu ne leen maanaam inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Kon loolu lim jànkonteel lépp ak fi mu jaar bi mu wax naan mu ne xusóori xalat wal ahlu ani tafaraqat li madxi lazi anhul madiu xatiyu. Xam nga loolu lépp lim maanaam jànkonteel bay wax ne dégg nga samay kër wéet na, weddi na, sama ñooñ, dégg nga, taqalikoo nañ ngir lan? Lépp rek maanaam ngir maanaam tagg gi nga xamante bi moom la day tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te fas yéene ko liggéeyal. Donc kooku kon xam na li nga xamante ne bii mooy fi mu waroon a jaar ba àgg fa. Mais nag maanaam himmaam bu kawee ak sacrifice bu mu def ci boppam ngir liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba wax ne asiru maal abraari xiina asiru wadanal ida ani hunaaka asiru, ba muy dem ba wax naan alamani rahmaani fi safina bi annani xadimu sil madina. Kooku nga xam ne xam na moom maanaam bi muy jóg la ko ci mën a fekk, la ko ci nar a fekk lépp mu sacrifier ko ngir am lim bëgg ba ñun tey ñu di ci jëriñu. Kon ñun buñ dee ay gor, li ñu war mooy dundal yoonam wi te bañ koo dundee. Ñun buñ dee ay gor mooy roy ci moom te ne siiw ci moom ak képp koo xamante ne bii maanaam mi ñu reeloo ci moom, ndax fi mu jaar ak lim def lépp ba noppi teg lu leer naññi, dégg nga, nga xamante ne bii ñëpp xam nañ maanaam lan la. Tey ku ciy jéem a dévier, mbaa nga di ci jéem a diviser, mbaa nga di ci jéem a jàdd, mbaa nga bëgg a nekk simple consommateur boo xamante bi doo produire dara rek, donc yow xamoo li la war. Kon nag moo tax ñuy sant Yàlla tey ba Sëñ Tuubaa, comme ni ma koy waxee, dafa am lu ñuy wax théorie ak pratique. Bari na théorie yoo xamante ne bii boroom sax nit mën na caa def pratique boo xam ne sax donc ki def théorie bi xamu ko woon. Mais Sëñ Tuubaa dafa théorie wut. Sëñ Tuubaa, dégg nga, dafa pratiquer, dafa dund, bind, digle, wone, jëf. Donc kon loolu tey maanaam képp koo xamante ne bii ba nga indi benn diversion ci bëgg a toppee Sëñ Tuubaa ca na la neex wala na nga xalaate wala na nga yëge, ah, Man defe naa ne kooku lu ko def dara neex. Bind na bàyyi fi, yare na, dégg nga, defare na, wone na, donc te ñaan na te Yàlla nangu na ko ñaanam. Kon tey dañuy ñaan moo Yàlla mooy bokk ci ñi ñaanu Sëñ Tuubaa nangoo ci ñoom ci lim yéene bëgg ko, parce que loolu boo gisee ñi fi nekk Sëñ Tuubaa ñëpp, ku nekk da nga am sa cër, ku ne am na ñaan ko nangoo ci yow. Cheikh Ahmadou Moustapha nga xamante bi moo fi njëkk, dégg nga, taxawal yoon wi, maanaam gannaaw Sëñ Tuubaa, dégg nga, yox yoxiwul, dégg nga, yaafusut, maanaam dégg nga, yoonu murid nga xam ne fondement, dégg nga, moo gën a jafe mu, dégg nga, mu teg fondement yi nga xam ne gannaaw Sëñ Tuubaa, Cheikh Modou Fadel dikk def rolam, Cheikh Abdoul Ahad def rolam, dégg nga, kenn ku ci nekk la nga def day mel ne maanaam keneen mënu ko ku dul yow, dégg nga, Cheikh Abdoul Khadir, Cheikh Saleh, Cheikh Modou Lamine, Cheikh Sidi Muxtaar ak ci Cheikh Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér. Li Sëñ Tuubaa wax ne bil Mustafa li banaal xudoosu madrasatan bihi yasulul aza wal jahlu wal kabadu, nga xamante ne bii nee nañ Sëñ Abdou Lahad li mu waxoon Sëñ Amsatu Jaxate, da ko consulter, laaj ko lan la defee ne ci fi mu toll ci bëggu Sëñ Tuubaa, maanaam dégg nga, luñ defagut. Dégg naa tey bibliothèque bii nga xamante bi Sëñ Tuubaa tabax woon na fañ koy def ba commencé am ay téere, loolu ko Sëñ Amsatu Jaxate wax, mu def ko, def liggéey bi ñëpp gis ko, dégg nga, taxawal dëkk bi, donc raxas dëkk bi, donc seetal ko, te kenn ku ci nekk la ngay def day doon lu dëppoog sa, donc yow maanaam nature ak sa melokaan. Cheikh Modou Moustapha def, Cheikh Modou Fadal def ko, Cheikh Abdoulaye def ko, Cheikh Modou Mountakha bu dikkee Yàlla jagleel ko nanguk ñaanuk Sëñ Tuubaa ci liggéeyal xam-xam, taxawal jàng bu mag bi, mu taxawal ko ba noppi tegaatee ñu teg ba ci institut bii nga xamante ne bii moom la ñu teg suñu loxo, jiiteloo ñu ko. Donc ca loola bir Moustapha li banal xudduus madrasa. Kon tey li ñu war a xam mooy bañ a topp Sëñ Tuubaa ci nañ ko yëgee, bañ a topp Sëñ Tuubaa ci nañ ko bëggee, bañ a roy Sëñ Tuubaa ca nañ ko xalaate. Waaye man damay gis toujours li kulli man bi yata'allaqa najaa min kadari dunya, maanaam ak yenn nuroog yooyu yëpp ñu koy wax te muy dëgg. Kullu man ta'allaqa, képp ku aju ci Sëñ Tuubaa mucc nga. Mais nag nan la ñu ajoo ci Sëñ Tuubaa? Nan la ñuy ajoo ci Sëñ Tuubaa? Presque doo ci ko wax. Ku aju ci moom rek la ñuy wax, mais nan la ñu ajoo ci Sëñ Tuubaa ak kan moo aju ci Sëñ Tuubaa? Tam wax ci lu ne weng, donc def ci lu ne weng. Am na bayit woo xamante ne bii ñaari bayit la, benn bi mooy firi morom ja. Am na ñoo xamante ne bii benn bi képp la ñuy wax, xamuñ ba ca des mbaa amuñ ca soxla. Am na bayit wu siiw woo xam ne murid bu ne ma ko Tuubaa li abdin muridin saadixin lahu moo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Mais am na beneen bayit, Tuubaa li abdin muridin yaabudu rabbahu bi tartiili quraanin azimin yaqil karba, bi tartiili quraanin azimin. Loolu muy lu am solo loo xamante ne bii mat naa bàyyi xel. Nañ fexe ba bokk ci ñiy dundal lislaam, jaarale ko ci yoonu Sëñ Tuubaa te bañ a doon ñi koy dunde. Loolu kon bu ne xarajtu yawma sabti thamini achar li xidmatil muxtaari fi sahri safar, kooku nga xam ne moom lañ dëgmal. Ñu sant Yàlla di ñaanal Cheikh Modou Bachir mi nga xamante bi moo jiite comité d'organisation bi te ñu ànd kook moom, yor ca bànqaas bañ ca yor, fas yéene ci liggéey luñ def ren rek bu ëllëgee ñu def ko. Ñuy ñaan Yàlla yeggale ñu ci ak jàmm te lépp ñu daje ci ak ngërëmul sëñ bi, bañ cee am benn tolof tolof, benn jaaxle, liggéeyal ci sëñ bi ci comme na ko sëñ bi bëggee. Ndax kat ñaanu sëñ bi moom nangu na, kan lay nangoo ci moom? Te it la mu waxoon ñëpp di ko wax muy lu am importance. Yoonu Sëñ Tuubaa wi man nga ne Ak saxaar la boo xamante bi boo duggee mu yóbbaale la, boo duggul mu wocc la fa, boo taxawee ci kanam mu jaar ci kaw jàll. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ok, jërëjëf Sëriñ Cheikhouna, macha Allah, xol yi tooy na lool sax, macha Allah, ndax niñ koy waxee rek, li nga xamante ni jëf la joo xam nit ki bu koy jëf da ngay yëg ni cib xolam la nekk, waaye wax jeet da ngay yëg ni cib xolam la ko tibbe. Te yàgg nañ ko dalal waxtu wu nekk, ni ma koy waxee, ñu mën a seere ci moom ak murid saadex, ndax jëfam da koy wane saa su ne. Te it day am kàddu gu muy wax gu am solo, mooy fexe ba dundal yoon wi te bañ a dunde yoon wi. Loolu lu am am solo la. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko gudd fan ak wér gi yaram. Émission bi mooy émission jaar jaar, ñu ñëwal leen ci Serigne Cheikhouna Mbacké. Xam naa kon kàddu yu mujj yi rek mooy langue différent yooyu nga xam ne Yàlla dogal na suñu borom dénk ko ko, dañ koy bàyyi rek fu ci nekk mu andi ca, su ko defee ñu door a yëkkati jotaay bi incha Allah. Ñu ngi sant baax Serigne ji bi moo nekk ci caméra bi, macha Allah, di jàmbaar ak ci montage bi, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiq moom it, def ko muy mag mu am ñam. Yàlla suñu borom mën na ko, Yàlla na ko def. Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou bu nga xam ne initiative bu rëy bu am solo bii nga xam ne waxtu wu nekk damay wax ni moom xelam mësta jóg ci luy doxal yoon wi, waaye waxtu wu nekk it mi ngi sàkk ay pexe yoo xamante ne day tax yoon wi gën a jëm ci kanam, ñu gën koo xam, gën a xam nañu yoon wi, ndax ñooñu kat ñooy ay valeurs yoo xam ne bu ñu leen téyelee suñu bopp, ànd ak ñoom ci liggéey bi, liñ bëgg ci Serigne Touba lépp dinañ ko am. Loolu waxtu wu nekk Serigne Abdou Samad mi ngi ci. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal ko fanam te wéralal ko aw yaramam ci barkeb Cheikhul Khadim. Kon mbokk yi, damay daal di jox Serigne Cheikhouna rek mu indil ma langue yu différent yooyu, ñu daal di koy tëj jotaay bi incha Allahu taala.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dear brothers and sisters, we are very happy to be here today with As-Samadiyya TV, you know, talking about the Muridism and, you know, the teachings of Sheikh Ahmad Bamba. As you know, we said, you know, our duty is to try to, you know, to try to, you know, teach the teachings of Sheikh Ahmad Bamba all over the world. That's why, you know, my duty in the Commission of Foreign Relationship of the Magal of Touba, you know, is trying to invite, you know, very high personality from all over the world to assist, to participate in the Magal of 18 Safar. We started, you know, this job from 2008, you know, with the, you know, in the first Magal of the Khalifa of Sheikh Ahmadou Lamine, you know, of our father Sheikh Ahmad Lamine, that's the sixth Khalif of Sheikh Ahmad Bamba, the general Khalif of Sheikh Ahmad Bamba. And since that time, we are, you know, leading this commission, and we achieve many, you know, results. We start from five, you know, foreign personality. Now we reach, you know, over 50 yearly, and then the organization is bettered from years to year to year, and we are praying Allah that He gives Cheikh Mouhamadou Mountakha long life and Cheikh Mouhamadou Bachir, the president of the commission. And inshallah, we are here. We have our new, you know, mission in the International Institute of Muridia, which is created by Cheikh Mouhamadou Mountakha, and he nominated me as a director of this very, you know, high, you know, institution that may Allah facilitate, you know, all for us to reach the result that Cheikh Mouhamadou Mountakha wanted. Donc nous sommes très fiers, fiers des De répondre à l'appel de la télévision As-Samadiyya pour raconter un peu notre parcours de la naissance donc à aujourd'hui. Donc je crois qu'on a pu développer et donc nos différentes tâches à la Mouridiyya, parce que moi j'ai spécialisé en langue après avoir fait mes études en Arabie Saoudite. J'ai continué en Tunisie pour faire maîtrise combinée de langue. Moi, je ne savais pas. Donc, pourquoi cette fois-ci, donc, d'être donc expert ou spécialiste de langue. Mais le jour où Cheikh Mouhamadou Lamine a accédé donc au Khalifa, le premier jour que j'ai répondu au discours de la délégation du roi du Maroc en arabe, sans le préparer, sans l'écrire. Donc, Cheikh Mouhamadou Lamine m'a dit, parce que moi, j'étais en Espagne, en train de continuer donc ma vie là-bas, parce que j'ai vécu pendant 25 ans là-bas, j'ai monté des entreprises et tout, mais le jour où donc, je suis retourné au Sénégal pour préparer donc mes commandes et retourner, 2 jours, je suis arrivé 2 jours avant la disparition de Cheikh Saleh, que Allah le couvre donc de sa grâce. Et moi, j'ai tout abandonné, vraiment, pour servir Cheikh Khadim. Donc jusqu'à maintenant, Cheikh Mountakha a renouvelé donc sa confiance, m'a donné des nouvelles missions que j'espère que Allah nous facilite la tâche. Et Cheikh Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér. Yo soy muy, muy contento de responder a la invitación de Televisión As-Samadiyya, que normalmente, bueno, este encuentro me ha permitido de hablar de mi vida, normalmente de mis estudios, mi vida profesional, you know, hasta llegar a este estado y este nivel de vida. Yo he elegido a aprender los idiomas para, no sabía para qué, pero el día que Cheikh Mouhamadou Lamine ha accedido al Khilafa, después de la desaparición de Cheikh Saleh, que Allah la agree, le bendice. Normalmente después de recibir la delegación del rey de Marruecos, que ha leído un discurso, después de responderle, Cheikh Ahmadou Lamine me ha dicho, si no estabas aquí, pero he cortado sus palabras para decirme, por eso estás aquí. Ya, entonces, normalmente yo no puedo hablar de esa situación sin sentir lo que he sentido, bueno, aquel día. Bueno, seguimos trabajando por Cheikh Ahmadou Bamba, difundir sus enseñanzas, bueno, a través del mundo, normalmente a través también del Instituto Internacional de la Mouridiyya, que Cheikh Mouhamadou Mountakha viene de nu confiar, que espero poder Practicar y desarrollar el programa, bueno, adecuado para que normalmente la muridía será más repandido en el mundo que los murid, porque yo pienso que puedes encontrar los murid, bueno, de Senegal, bueno, a través del mundo, en China, en Japón, en América y todo. Pero normalmente la muridía no está difundido propiamente. Que tenemos que hacer que normalmente la muridía puede llegar más allá de donde están los murid. Yo reitero mis rezas para Cheikh Mouhamadou Mountakha, que Allah le da larga vida y que todo lo que nos confía, que Allah nos facilita el labor para llegar a donde quiera Cheikh Mouhamadou Mountakha en el camino del Islam y en el camino de Cheikh Ahmadou Bamba. Gracias a todos. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. يسرني أن أجيب إلى دعوة تلفزيون المريدية لأتكلم عن حياتي. هذا يعني أمر صعب، ولكن توكلنا على الله وحاولنا أن نتكلم عن حياتنا منذ الولادة حتى يعني يومنا هذا، وحياة مليء بقصص وممارسات وصعوبات يعني وأيام جميلة وأيام صعبة، ولكن الحمد لله في النهاية حاولنا أن نتحمل. من أجل ذلك لما سألني الصحفي شيخ كوسو: من قدوتك؟ أنا قلت له: قدوتي شيخ أحمد بامبا، لأنه كان يعني ينوي أن يكون عبدا خديما للرسول صلى الله عليه وسلم رغم الصعوبات التي يعني واجهها شيخ أحمد بامبا. يكفي أن نقول فقط بأنه يقول: قصوري خلت والأهل عني تفرقت لمدح الذي عنه المديح خسير. كل ما عاناه من أعداء الإسلام الفرنسيين الذين ظنوا بأنهم يعذبوه وينفوه ويضعون أمامه كل الصعوبات والعراقيل، لأن مشروعهم الاجتماعي يختلف تماما عن مشروع الاجتماعي الشيخ أحمد بامبا الذي كان للمصطفى نويت ما يجد سنة الخراء وين أحمد. الشيخ أحمد بامبا ما كان يريد شيئا من الدنيا، بل كان وقال: أسير مع الأبرار حين أسير وظن العدا أني هناك أسير. هو الذي قال: علمني الرحمن في السفينة بأنني خادم ذي المدينة. فإذن هو كان يعرف بأن هو كان يريد أن يصل إلى درجة لا يمكنه الوصول يعني إليها إلا بمرور يعني بهذه المحن. لذلك هم كانوا يقودونه يعني إلى المنفى ويظنون بأنه يعني سجين عندهم، ولكن هو كان يمشي يعني للوصول إلى يعني هذه النتيجة التي نعرفها كلنا. إذن يجب أن نكون منتجين لا مستهلكين. يجب أن نكون منتجين لا مستهلكين. إذا رأينا ما عاناه الشيخ أحمد بامبا نعرف بأنه لا ينبغي أن نحاول أن نتبعه بما نحس أو بما نريد، لا أبدا، لأنه يقول في رائية، هو كان في بيت لا أذكره، ولكن كان يتوب بأن لي يعني لأن يفكر بأن يختار يعني شيء يعني لم يختاره يعني الرسول يعني صلى الله عليه وسلم. هو دائما ينقاد تحت تعاليم، تحت سنة الرسول صلى الله عليه وسلم. ويجب يعني على المسلمين، على المريدين أن يقتدوا بشيخ أحمد بامبا الذي تفانى في الجهاد وقال: إني أجاهد بالعلوم وبالتقى عبدا خديما والمهيمن الشاهد. وفي النهاية ندعو لشيخ أحمد المنتقى الذي كلفنا بإدارة هذا المعهد العالمي للمريدية بأن نصل إلى ما يريد، لأن هذا المعهد امتداد لجامعة الشيخ أحمد الخديم. ونتمنى للشيخ محمد البشير رئيس اللجنة المنظمة للمجال أن يكلل الله سبحانه وتعالى جميع مساعيه بالنجاح لكي نلقي رضا الله سبحانه وتعالى بامتثال أوامر وتعليمات الشيخ أحمد المنتقى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا